Yi ñuy rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, di leen gërëm, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun, rawatina ci seen émission Li ci penc mi ngeen ci daan ànd ak Alaaji Asan. Tey ji nag ma fas yéene fee teew, ñu amal waxtaan wi ma ko fi xaarandi rek, am ci nag ay gan yu am solo. Thème bi ñu indi tey ji mooy diine l'islam, diine l'islam ak jigéen, waaye it jigéen ak muuraay. Enjeu yi tey ji gannaaw coow li nga xamante ni tegu na ci wàllu kon karange, ci wàllu woowu ñu am ci kon gan, madame Zeynab Kane. Damay commencer rek ci jigéen ñi, mu di juriste militante ci li nga xamante ni moom moo di àq ak yelleefu kon doomu aadama. Soxna si, maa ngi lay nuyu di rafetlu teewaay bi.
Maa ngi lay fay bu baax Ngoné, di remercier groupe Futurs Médias ci invitation bi nga xam ne invité nañ ñu ko. Merci.
Sama ndeyjoor, imam Mokhtar Ndiaye, nekk fee ca juma bu Liberté 6 Nord, jàkkaarloo ko nag camp pénal. Imam, ñu lay rafetlu tam teewaay bi, rawatina waxtu wi ñu indi la ci plateau bi.
Waaw Ngoné, noo ngi lay fay, di nuyu téléspectateurs yi, incha Allah.
Mu feggoo ak Ibrahima Mbengue. Ibrahima Mbengue kon miin kër gi, moom it ñu gërëm ko, mu di kon sociologue, xam-xamam màcc ci askan wi nu ñuy dundee. Monsieur Mbengue, ñu lay gërëm. Niñ ko waxee nag, jigéen la ñuy wax, jigéen ak muuraay, waaye it li nga xamante ni moom mooy di diine l'islam. Enjeu yi tey jii, li waral débat bi, xëy na ay at ci ginnaaw doonuñu ko woon xalaat, waaye gis nañ ni lu demee ni muuraay, xëy na ku doxantu ba 20 at ci ginnaaw, xëy na bariwul woon ni nga xamante ni noonee la ñu koy nemiku léegi. Mu dem nag ba tey jii ñu baree dugg ci, ku nekk nag ak la leen ca dugal, ñañu ca fekk, waaye it beneen xeetu muuraay boo xamante ni xëy na moo indi coow, ñu ko naan burka, bu weesoo kon hijab bi. Tey jii ñenn ñi gis ni kaaraange tax na ñu war ko fi jëlee. Njiitu réew mi addu ci, jawrinam ji mu dénk biir réew mi kon feelu ko ci. Ñu ci tàmbale rek laaj bi ci muuraay de façon générale. Imam, bu ñu nee diine l'islam, jigéen ak muuraay, loolee dañuy jàpp ni lu jaadu la, ndax ponk la boo xamante ni ci biir Alxuraan la nekk.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi min ashaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ngoné, noo ngi lay nuyu, di nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yoo ngi toog di nu setaan, di ñaan borom bi subhanahu wa taala jataay bi lépp luñ ci jëlee mu nekk yiw, incha Allah, ci biir société bi. Question bi nga laaj, wàllu muuraay dafa nekk mbir moo xam ni sunu borom subhanahu wa taala moo ko santaane, moo ko sant ki nga xam ni mooy jigéen. Donc muy obligation boo xam ne Yàlla moo sant jigéen mu muur ay cëram. Ba boo gisee ci Alquranul Karim sax, borom bi subhanahu wa taala daf ci wàcc aaya bu leer, aaya bu leer boo xam ne di wax ak yonent bi alayhi salatu wasalaam, di ko wax, mu ni ko: waxal say soxna yi, say doom yu jigéen ak jabaru bépp koo xam ne jullit nga, na ñuy muur seen cër, pour bu ko defee buñ ko muuree, nëbbu seen cër, loolu dina tax nu mën leen ràññeele te kenn du leen lor benn yoon. Nga gis ni kon muuraay obligation la boo xam ne Yàlla moo ko teg jigéen ci islaam. Kon atteem ci islaam farata la ci jigéen, ndax da ngay gis jigéen ci boppam dafa nekk mbindeef moo xam ni ay cëram awra la. Bu ko wuññee ci biti, rawatina ci société arabe bi ñu nekkoon bu njëkk, bu ko daan wuññi day jur fitna ci biir société bi, parce que jigéen ni ñu ko bindee ak ni ñu bindee góor bokkul. Ba tax na fitna googu mu daan jur ci biir société, borom bi subhanahu wa taala pour sàmm loolu, pour dimbale góor ñi ba nu mujj, ba nu mën a mucc ci fitna googu, ci circonstance yooyu ci la wàccee aaye bi. Mu nekk farata goo xam ne Yàlla moo ko wàcce. Te bi mu koy wàccee sax, boo xoolee aaya bi ci boppam, dafa mel ne ku doon gëdd yonente bi alayhi salaam, ni qul li azwajika wa banatika wa nisaai lmuminin yudniina alayhinna min jalabibihinna. Waxal say soxna yi, yow ya rasulallah, say doom yu jigéen ak bépp jigéenu jullit, na ñuy nëbbu seen cër. Buñ ko defee loolu de, ci leen leen di ràññee, waaye tamit Kenn du leen lor ci loolu.
Ci wàllu nëbb boobu na mu ko waxee, éviteront d'être offensés ni nga ko waxee, mais soxna Zeynab, ci mbir mi, yow yàgg nga ci muuraay bi. Tey ji bu ñu demee ba xëy na ni ko nit ñi di xoolee léegi indi débat bi, ay 20 at ci ginnaaw ak yooyu dundeewu leen ko woon noonu, naka la leen nit ñi doon gisee? Parce que phénomène la woon xëy na ci ñenn ñi dañ naan wax boo muuroo kii ibaadu la, mais léegi xëy na ñu baree ngi ci dugg, ñu koy xaw a xëy na jàpp ni yoon la, mais ñi ngi taxit ñu gën leen bàyyi xel ak li ci xew yëpp.
Waaw, jërëjëf soxna Ngoné, maa ngi nuyu ñi ma bokkal plateau bi bu baax. Laaj bi am na solo. Xëy na damay am yoo xam ne bëgg naa ci ñëw tuuti, mooy muuraay. Mën nañu ne 20 at ci ginnaaw, xëy na date bi nga joxe buñ ko doon xayma bariwul woon comme ni mu bëree léegi.
Ci fu demee ni Sénégal.
Fu demee ni Sénégal. Waaye may am loolu dafa war a nekk motif de satisfaction pour musulman yi. Lu tax muy nekk motif de satisfaction ci man, maanaam ñu am ci mbégte, mooy comme ni ko imam waxee léegi, loo xam ne recommandation la. Mu nekk tamit li may tuddee man marqueur identitaire, maanaam dañ ko def jigéenu jullit ñi pour ñu am lu ñu leen di xàmmee. Donc bu ñu demee ba pratique gu l'islam boobu répandre, maanaam mu tasaaroo ci sunu biir réew, loolu dañ ci war a am satisfaction parce que réew mi jullit ñi am na pourcentage bu ëpp buñ ci am. Maanaam boo xoolee population bi majoritairement musulman lañu. Islam confrérique moo fi am, même ba ci biir islam confrérique boobu dañuy encourager tey muuraay. Ma joxe ci ay exemple yu banal rek. Tey ku fi dem këru diine rek da ngay muur sa bopp, même boo dul muuru, boo demee di nga àbbuloo teg sa bopp tey, bu ñu waxantee rek dans un langage plus simple. Donc mu nekk loo xam ni boo xoolee tamit ci réew mi, suñu réew, aadaam ni muy doxee, nit ñi daaw ñu des bopp neen, jigéen ñi daaw ñu des bopp neen ci benn kii bi. Jigéen lu mu desadi desadi bopp neen, bu ne duggee ci néegu sëy rek da daan muuru. Loolu ci démb bu yàggul dara. Boo xoolaan suñu tante yi wala suñu yaay yi wala suñu bàjjen yi, da nga daan gis ni mu sóoru muuru. Bu ñu demee ba ci yenn xeet yi, da ngay gis ne dañ daan muuru, dante daaw ñu di nga ko defee comme phénomène nu takk péngu koo def ko loolu yëpp. Mais ñu gis ci ne man lecture bi ma ci am mooy vocation muuraay vocation populaire la am. Principe bi mooy jigéenu jullit ñëpp a war a muuru, exception bi mooy ñi ko defoon. Principe la.
Sama genre yi daal ñoo ñi muuruwul.
Ñëpp a ko war a def. Donc léegi nag mën nañu d'accord ni liberté de choix am na. Nit mën na bañ a muuru, mais du tere principe bi mi ngi exister. Principe bi lii la.
Mooy ni nga ko waxee, jigéen ñëpp, comme diine ko wax, ñëpp taat tegu ci yoon.
Ñëpp tegu ci yoon. Donc la preuve mooy boo bëggee jokkoo ak sa borom da ngay muuru. Boo bëggee julli da ngay muuru. Loo leneen loo bëgg a def tey da ngay muuru. Boo jàkkaarloog sa wasila sax da ngay bëgg sa muur sa cër. Donc l'islam, muuraay, règle de principe bi vocation populaire la am, amul vocation sectaire. Beneen bi, au-delà du marqueur identitaire bi muuraay am, li tax mu nekk loo xamante ne nii ci ñëpp a ko waroon def, mooy question c'est kii la de protection.
Comme ni ñu ko waxee.
Comme ni ñu ko waxee ci diine ji.
Donc jox la cër.
ñu xàmmee la technique Jox la cër. Léegi nag phénomène bi xew léegi, xale yëpp di muuru, kii muuru comme ni nga ko junjee sànq ci introduction bi, xëy na sol body, sol leneen, sol leneen. Xëy na fàttali rek principe bi, xëy na imam mën na ci dellusiwaat. Lan lañu namm ci muuraay bi? Bu mu yaraax, bu mu gàtt, bu mu seere. Donc mu nekk loo xam ne, mais lépp lu nit def rek te nekk ci biir principe bi, islam du ñëw ci ay détails, mais dafay ñëw ci ay principes globaux yi. Boo nekkee sénégalaise, muuru, sol sa grand boubou, musóoru ba mu baax, nga garder sa identité sénégalaise, yaa ngi ci muuraay bi. Boo nekkee américaine, sol sa pantalon njiit, sol sa kii, yaa te respecté trois principes yi, yaa ngi ci biir muuraay bi. Donc daal ci gàttal, principe la ci l'islam, mais ni nga koy defee ci réew mi, at yee ci ginnaaw xëy na tuuti ñoo ko daan def, mais boo xoolee mu ngi gën a répandre, lu fiy law la. Te fan yi ci ginnaaw maa ngi gis xale yi di ci def ay façon yu rafet. Mu nekk loo xam ne day continuer, day wane rek ni sénégalais yi bëgg nañu l'islam, bëgg nañu pratiquer seen diine, te tamit ñi ngi koy encourager.
Mu yegg si ci waxtaan wi kon oustaz Pabane, ñu nuyu la, kon jaajëfal la it ci li nga ci bokk tey ji.
Jërëjëf Adja Ngoné, maa ngi nuyu mboolem koo xam yaa ngi toog jàkkaarloog seen télévision Futurs Médias, nuyu leen bu baax a baax, ziar leen, nuyu soxna su tedd si bàyyi kàddu gi léegi ak professeur, nuyu bu baax a baax Imam Ndiaye, nuyu la yow itam, ziar la bu baax a baax, Nuyu mboolem kilifa diine yi, xam ni waxtaanu tey bii waxtaanu lislaam la.
Am na solo. Fii ak ngay dallu, ma daal di wëlbatiku Ibrahima. Kon ni ñu ko waxee, lu yàgg la, parce que lu ñu jàpp ni alxuraan moo diine moo ko santaane. Tey jii débat bi warul woon sax, sama xalaat xëy na posé war ba ñu naan jigéen, islam ak yu ni mel, mais jamono dafa dox ba tey jii problème muuraay jur ñenn ñi jàpp ne xëy na kaaraange gi mën na ko indi ci yenn muuraay yi.
Waaw, li nga wax dëgg la, dafa dem indi benn débat boo xam ne waruloon posé wu, parce que mu ngi indi ay conséquences sociales yoo xam ne xëy na mesurer guñu sa gravité, mesurer wuñu gravité, parce que ñu ngi associé ay loo xam ne bokkul, ñu ngi am yu bëri yoo xam ne ñu ngi ko delloo ginnaaw, loo xam ne aujourd'hui c'est très dangereux. Moo am ay nit ñoo xam ne ñu ngi leen di beddi ci société bi, ñu ngi leen di pousser sax ci effet contraire lu ñu doon ut, parce que débat bi aujourd'hui c'est un débat assez sérieux, assez profond, buy toucher un peu à la racine même de notre société, parce que ñu ngi wax ci affaire muuraay, di ko remettre en cause, di ko associer ak insécurité, di ko associer même ak terrorisme. Xam nga glissement sémantique yooyu ñuy def noonu laaj na toog ñu toog waxtaanaat te xaw a tey tuuti ci vitesse bi ñuy demee.
Mais est-ce que loolu guléet la fi? Parce que xëy na ci bu njëkk ba, xëy na soxna Zeynab du ma weddi, dañ daan wax xëy na ñii ay ibaadu la ñu, mu nekkoon benn xeetu stigmatisation. Tey jii ñu indiwaat ñeneen dugal leen ci loo boobu, ba amaat ñeneen ñoo xamante ni tam dañ leen di tegaat ci wàllu yi.
Waaw, loolu moo grave, parce que xam nga la moo tax mu grave ngoone, parce que xam nga askan boo gis, société boo gis, daf si am ay références, parce que loo gis, société boo gis dafa am ay normes yuy fonctionner, normes yoo gis dafa am ay éthique muy fonctionner, éthique maanaam ay valeurs fu ñu bëgg dem. Valeur boobu dafa am ñoo xam ne dañ koy incarner. Boo gisee tey suñu société, mooy nitu diine yi, mooy ñi muuru, ñi nga xam ne daal lu ñu bëgg dundu islam, ñooñu ñooy xëcc ñi si des. Boo demee ba tuub sax da ngay bëgg mel ni ñoom, bëgg de def comme ñoom, maanaam muy imam yi, muy soxna yi, et cetera. Da ngay bëgg mel ni comme ñoom, ñu nekk ay royukaay ñuy tirer la société vers le haut sur le plan éthique, comme nu amee ay intellectuels. Donc aujourd'hui débat bu mu posé, conséquence xam nga mooy lan ngoone? Mooy tey imam yi ñoom nañu indexé, muuraay dañu indexé. Li ko indi mooy phénomène terrorisme. Léegi le fait ñu associer systématiquement terrorisme ak muuraay, terrorisme ak ibadu, automatiquement am indi déjà ay amalgame, muy indi ay ñoo xam ne sañatuñu sax daanaka wax ci jàkk ji, sañatuñu wax. Am na ñoo xam ne sax sañatuñu wax seen identité, alors que phénomène de sécurité c'est un phénomène assez policier, si police la waroon yem. Xam nga phénomène terrorisme dafa nekk phénomène boo xam ne effectivement mën nañu identifier les personnes. Tey boo xoolee li xew France, ñu koy associé ak li ñuy dund Sénégal, xaw na facile trop gis ay nit ñu def ay bombe France, wala ñu def Nigéria, wala ñu def beneen dëkk.
Ni mënuñu ci mucc.
Automatiquement nga ne mënoo si mucc, mais ñii ak ñeneen ñoo bokk ndey ak baay, kon kii si la bokk, automatiquement nga kii ko. Je pense que débat bi c'est assez profond, te wax nañ si wax nag, parce que conséquences yi mu ngi commencé di jur loo xam ne kenn xamul fu muy, parce que dëkk bu dee ba am ñu ñuy benn di xotti, noonu la ñuy wax, ah, ñu stigmatiser wala ñuy ostraciser, wala ñoo xam ne amatuñu kaddu, sañatuñu wax, te mu nekk ñoo xam ne 10 ans si ginnaaw, 5 ans si ginnaaw, un an si ginnaaw, jàpp ne ñii ñoo gënoon, maanaam ñoo ko ay référence, te ñu ne xool comme ñu xool est-ce que imam, est-ce que amul bombe si ginnaaw, est-ce que amul bombe si kii. Donc je pense que débat bi ñu ko orienté dès le départ, je pense que ça a été faussé. Wax ko dëgg, ça a été faussé. Il faut que ñu replacer ko, xam ne li nga xam ne mooy danger bi ñu dindi ko, li nga xam ne mooy lu baax ñu jëm ko consolider, ba ñu bañ a indi ay amalgame si biir suñu société.
Pabane, sànq kon imam am na lu mu ci wax ci wàllu muuraay ak ni nga xamante ni noonee lañ ko santaane ngir daal di cëral jigéen, waaye it fexe ba muccal ko ci xeeti agression yi taxit ñu gën koo xàmmee. Mais bu ñu nee muuraay, ndax yan condition la war a doon tey jii muuru? Bu ñu nee diw day muuru wala dañu war a muuru, naka la ñu war a muuroo? Lan la diine ji wax ci wàllu woowu?
Jërëjëf Adja Ngoné, comme ni ko imam waxee sànq rek, l'islam ni mu ko waxee, wax na ko ndax ni ko yàlla diglee Sidina Muhammad, wax ko ni ko waxal say soxna ak say doom ak jigéenu jullit ñi ci ñu muuru. Muuraay bi nag ñaar la, mooy awra jigéen ba ci tikku jaraam ak xar kanamam. Waaye dafa am ñaar, mooy dafa am niqaab ak xijaab. Xijaab l'islam la, sharia la, sunna la. Waaye niqaab nag loolu aada la, mooy ñi nga xam ne dañuy muur ba muur seen kanam, muur seen lépp. Loolu aaday arab la. Aaday arab bokkul ak loo xam ni sharia la.
Bi Yàlla digal.
Aada boobu lu ko indi, oustaz?
Li ko indi, bari na borom yi xam-xam yu wax ni la ko indi mooy boobu arab yi dañu faible ci jigéen. Arab bu gisee jigéen, dañ daan gis jigéen sax faible bi ñuy faible, mën nañoo song jigéen. Boobu arab jigéen bu daan dox sax dañ daan takk ay caq, ay caq seen làmp, seen tànk yi. Bu jigéen daan romb, yëngatu googu muy yëngatu sax dafa leen daan yëngal. War ñu dem man ba mu yàgg ñu ni kàdduy jigéen xaraam na, warul jóg, waaye kàdduy takkaaye sax araam na ci dégg. Moo tax sama Sidi El Hadj Malick waxoon ni wa rafiatan sawtan wa aswaatu xaliha xaraamu samaain mithla shamsi dahaayi. Ñu ni boobu arab yi faible nañ, faible goo xam ni pour ñu gis jigéen mën nañ laa songu. Léegi ñoon am na ci ñoo xam ni ci aday arab fiiraangee taxoon ñu dugal diggal seeni soxna pour ñuy muuru ba muur seeni jëmm. Léegi rek maa ngi waxtaan ak sama benn xarit Ousmane Diaw, ki sëriñ la bu mag, borom xam-xam la, mi ngi nekk Kaolack, mais mi ngi woon Keer di jàng. Mu ni ma amoon na benn école bu nekkoon Keer. École ba ña ca doon jàngee ay jigéeni kese la. Jigéeni kese yooyu bu ñu daan ñëw dañ daan muuru, muur seen kanam, muur seen lépp ba kenn du leen xàmmee. Bu ñu duggee am na demoon na ba am ay góor yoo xam ne ñu ngi leen daan rax, ñu ngi leen daan rax, daan def ak ñoom lu bon ci biir école ba. Loolu Ousmane borom xam-xam bu mag wax na ma ko. Mais nga ñu ràññee xam ni l'islam bi ñu nekk ci fulla la mësi dox, te l'islaamu diinun jaami'un, l'islam bi ci fulla la mësi dox, te Yàlla wax na ba noppi, te ki nu Yàlla royloo mooy Seydina Muhammad. Te l'islam bi du ay xalaat, ay texte la. Texte yi nag Yàlla wax nañu ko: yaa ayyuhan nabiyyu qul lil azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minina.
Mais est-ce que am na fenn ci biir téere bu sell boobu fu ñu ne xëy na xar kanamu nit ki waruñu ko muur? Sànq wax nga ba ci caqu jara yi, mais est-ce que am na fu ñu leeralee ni wala kenn araamalu ko tam, bu la neexee nga muur ko?
Bu la neexee, maanaam xam nga aada am na ci réew mi Sénégal, am na ci aada yoo xam ni kenn mënatu koo dindi, parce que dañuy xam ni lii aada la, waaye nag aada boo xam ni aada bu rafet la. Xam nga aada bu rafet, mais aada boo xam ne dafay dalal xel. Xam nga am na ci ñoo xam ne dañ naan wax ni man mës naa ko laaj, waaw jigéen ñi man kat gisuma ko ci alquran, gisuma ko ci benn xadis boo xam ni wax nañu ni jigéen, xëy na sama xam-xam bariwul, mais gisuma ko loo xam ne jigéen war naa muur ba muur mël kanam gi ne mën lañ ba mañ ko am ku ni ma non dañoo rafet. Ñooñu mooy jigéen ñi nga xam ni dañoo rafet lool, bañ a génn seen taar. Waaye mës naay dox ci mbedd dajeeg benn jigéen boo xam ni dafa ma nuyu, maa ngi koy romb nuyu parce que mu ni ma Oustaz Pape Hann, ma ne ko salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay ziar. Mu ne man dama laa sopp rek ndax da ngay li ngay waxtaane yonent. Ma ne ko waaw jërëjëf jërëjëf, tur bi naka la? Mu wax ma turam. Ma ne ko ah waaye man de bëggoon naa laa xàmmee te yow da ngaa muuru. Waaye bi mu dindee kanam gi, moom mortala golom gi muy yar ak moom ndaw soos du wute wuñu. Waaw, ma xam ni kon lañ ma waxoon ni ma taara tax ñu koy muuru, kii ma gis taaruwul, kon taar taxul. Kon taar taxul, am na leneen lu taxoon. Am na ñu ni ma it, am na ñu ni ma it, am na ñu daan jóge ci yeneen dëkk di ñëw ci dëkk bi nekkoon soxna si jàmbur, bañ mbokki say mbokk xàmmee la ba tax ngay muuru. Am na ñu ma wax loolu. Am na ñu ma wax itam ni ma ñoom dañoo dëddu àdduna, dëddu àdduna, bëggatuñu lenn àdduna lu dul dëkkmal borom bi subhanahu wa taala pour jaamu jaamu Yàlla gu wér ngir mën a rawale seen diine. Sénégal gii nag boo fi toogee, boo génnee li la Yàlla tere ci xool, il faut que nga gis. Boo génnee di nga sol, di nga gis col gu bon. Boo génnee di nga dégg wax ju bon. Soo taalee sa télévision di nga dégg sol gu bon, di nga gis sol gu bon, di nga dégg wax ju bon. Kon lay tax nga muur sa kanam ba mu ne mën lañ pour dëddu àdduna, loola pour mu am da ngay bañ a génn. Ndax waxoon ni da nga silmaxa, muur nga sa kanam, mais yaa ngay génn. Waaye la gën a dal xel te l'islam digal la ko, comme ni ko imam waxee léegi, Yàlla digal nu ko, mooy jigéen ñi la leen Yàlla digal, te Yàlla ki mu ñu royloo mooy Seydina Muhammad, mooy ñu def comme ni Adja Zeynab nii mu muuroo nii, muuraay bi daal dal na xel. Te Adja Zeynab mii su ma dajeek moom dinaa xam ni kii Adja Zeynab la, donte xool bi ma Yàlla digal ci moom defuma ko, waaye mën naa ko xool bu ma nuyoo ma xam ne kii diw la, ma fay ko. Loolu daal dafa dal xel. Te diine ji nag diine jàmm la, diine ji l'islam diine jàmm la. Yàlla mi ngi tuddee boppam jàmm, asalaam. Aljana bi ñu bëgg a dem mi ngi tudd Daaru Salaam. Li ñu joxalante ci sunu biir mooy asalaamu aleykum. Kon l'islam ji, l'islam diine la joo xam ni diine dal xel la, diine mbégte la, mais diine jàmm la. Jàngoo ne
Imam, ci wàllu muuraay boobu, Oustaz Pape Hann am na lu ci wax. Mu mel ni yow, est-ce que d'accord nga ci ni aada moom moo jur xeetu burka boobu, teyit condition muuraay yooyu, est-ce que amul fenn ci biir alxuraan fu ñu ne lii tere nañ ko tamit?
Waaw, loolu dinaa jàpp ni aada la, parce que gis nga aaya bi ci boppam, min jalabibihinna, dafa ni qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il yudnina alayhinna min jalabibihinna.
Jalaabibihinna boobu boo xoolee nanu ni seen muuraay yi nan ko wàcce, waaye ci kaw wàcce gi seen kanam bu mu ci bokk. Parce que yonent bi alayhi salaam ñaari firnde ngi nii, dafa ñëw dugg ci néegam fekk soxna Aïcha radiyallahu anha toog ak beneen jigéen, defe naa muy Xasma. Bi mu dugg see fekk ndaw si sol lu xaw woyof, mu ni ko ah almaratu de kulluha awratun ma adda al wajha wal kaff illa wa hadha. Day mu ne ko almaratu kulluha awratun illa wa hadha wa hadha. Mu ni ko jigéen daal léppam awra la ba mu des mu junju loxo yi, junju xar kanam gi. Te boo xoolee imam Malik nga gis ni mazhabam mooy mazhab bi nga xam ni moo gën a nekk mazhab bi gën a intolérante, gën a siiw ci Afrique de l'Ouest fii, gën a nekk sax imam bi nga xam ne moo jàngal daanaka wala ñu bëri ci yeneen mazhab yi jaar nañu ci loxoom. Moom qaida bi mu indi mooy al mar'atu kulluha awratun ma ada al wajha wal kaf. Jigéen daal léppam awra la ba mu des xar kanam gi ak tenq yi muy loxo yi. Kon yooyu mën na ko bàyyi.
Amuñu interprétation imam, parce que bu ñu Dites à vos femmes de faire retomber leur voile sur elles, mën nañ yaakaar ne xëy na dafa war a
léegi nag loolu laa bëgg ñëw léegi. Jalaabibihinna boobu nag foofu la masalatul xilaafiya bi nekk, ndax ñenn ñoom dañu jàpp ne ñoom lépp la ñuy muur, seen kanam waruñu ko bàyyi. Waaye li ma wax léegi ci ñaari firnde yooyu doy na sëkk ci yonent bi alayhi muy xadis bu wér. Nee na jigéen daal na nëbbu léppam ba mu des xar kanam gi ak loxoom. Ñee nag xëy na am na fu nu sukkandiku, ba tax na man li ma ciy wax mooy comme am na ñaari tendance, ndax tendance bee tamit xëy na du ñuy dàq lool, donte sax ñun suñu Sénégal ñun fii li masala bi gën a lëng bi nu gën a siwal ñun te man ci laa ànd sax mooy almaratu kulluha awratun ma adal wajha wal kaf. Jigéen daal na nëbbu léppam ba mu des kanam gi ak tenq yi. Comme lee duñ ko dàq complètement, duñu ñëw dàq ko. Comme am na yenn ci ay mazahib sax yoo xam ne ñoom dañuy siiwal loolu di interpréter aaya bi ci façon boobu, moo tax duñ ko condamné aussi, duñ ko condamné.
Ci wàllu Zeynab, yow juriste nga, sa xam-xam màcc ci wàllu droit, ku ne juriste xam ne dina wax wàllu interprétation ci wàllu charte, mu nekk tam loo xamante ni réalité kon lay doon, ku ca ne ak ni nga déggee mbir mi.
Waaw, ku ci ne ak ni nga ko déggee. Xëy na ci wàllu masala yeeg ixtilaaf yi ci am dama koy bàyyee tey imaam yi nekk ci table bi may wute yi ci am. Mais li ma bëggoon delsi rek mooy li indi liñ naan li waral coow li. Boo xoolee Sénégal ñiy def burka, mën nga toog, man par exemple mën naa dox ci mbedd un mois du ma taseeg sax benn femme bu def burka. Donc pour wane ne minorité la. Ñiy def loolu ñaata nit lañu, lan moo leen ci dugal, lu tax ñu def ko, et cetera. Donc laaj yi dafa mel ni war nañ ko gën a, comme di sociologue bi juju sànq, war nañu gën a mën a interroger lan la. Xëy na nag ñi bëgg a jël dogal bi am nañu ay information yu citoyens yi amul. Mais lu ci mën a am, man li ma jàpp mooy liberté de culte, maanaam ku ci nekk tey am sañ-sañu def sa dund sa diine ni nga ko bëggee. Waaye bu fekkee état am na information yoo xam ne jàpp na ni tey sécuritairement damaa war a interdire burka, mu bëgg ko interdire, na mesure d'accompagnement. Mesure d'accompagnement bi mooy mu war a mën a communiquer ak ñooñu. Yéen ñi def lii kat, li tax ma koy tere pour seen kaaraange la, parce que man état sama rôle
Mais avant mesure d'accompagnement bi sax Zeynab, est-ce que ci wàllu xeet wi ñu ko waxee non dama koy dakkal dugg na fii ndax duñu seetaan réew mi, te yow xëy na jàppagoo kuy waaj a def yu ni mel sol burka, est-ce que niñ ko defee ci yu bari, parce que réew mi ci wàllu planification familiale su ma ko jëlee bi ñu ko doon waxtaan jëloon nañu ay pincettes waxtaan ceeg imam yi, est-ce que mënuñu woon ñëw ni ah comme àdduna tëddee na nii xëy na nañ ko waxtaanee xool nu mu gën a mën a jekkee, bañ a nekk loo xamante ni day dogal wala dañ koy dogal mu daanu?
Waaw, pour man loi sax buñ koy jël day am processus de mise en place loi. Loi duñu xëy rek def loi.
Day am fu mu jaar. Lu tax Assemblée nationale am, day am initiative bu loi. Donc ñu teewal ci ndaw réew mi, ñu dem yóbbu fa loi bi, ñu discuter ko, voter ko, publier ko, et cetera. Donc pour wax ni xëy na mën nañu am jël décision, mais décision bi ñuy jël, lan mooy motif bi, motivation? Tey acte administratif boo jël, da nga war a am motivation.
Sécurité mën nañ koy ne problème kaaraange.
Waaw, bu ñu indee problème mu kaaraange, ñu waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy partie prenante yi, maanaam ñoo seq mbir mi. Ñi seq mbir mi tey, mënoo wax l'islam te tuddoo kilifa diine yi. Mënoo wax l'islam tey, këru diine yi bari nañu, macha Allah, mais am nañu tamit déglu nit ñi, déglu nañ leen. Mënoo wax l'islam te waxoo ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ak jullitu Yàlla yi ay moment yu précis, ay lieux yu précis, ñuy dégloonte ak ñoom. Munoo wax tey ci l'islam te boole woo ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy dund mbir mi. Donc pour man, dama jàpp ni façon bi war nañ gën a mën a dialoguer, parce que nag réew mi, wax dëgg Yàlla, am na ay cëslaay yoo xam ne suñu nation ci la taxaw. Nation tey dafa am cohésion, li ñuy wax ci droit cohésion nationale am na. Cohésion nationale nag, buñ ko amee, dañu war a liggéey pour consolider ko, maanaam dañu war a gën a liggéey ba suñu réew mi ni mu nekkee benn mbaxana, liñ naan suñu gaal gi nekk benn gaal, ñu war ko gën a def benn gaal. Def ko benn gaal googu nag, bu ñu ko dara sàppel, mooy minorité bi may wax tey. Bu ñaata nit ñooy def burka Sénégal? Bu ñu posé wa question bi, bu ñu defoon tey, xëy na am nañu ay statisticiens, bu ñu jëloon population générale, ñu ne 13 millions de Sénégalais, tant, je donne des chiffres comme ça au hasard, par exemple, pour gën a misaal li may wax, 4, 7 millions de femmes la, 7 millions de femmes yooyu, 500 femmes ñoo ciy def burka. Donc est-ce que jar na mesure bu spectaculaire noonu? Ay laaj lay laaj. Xëy na ñoom am nañu information yu ñu amul. Xëy na bu fekkente ne ah kon mbir mi kat toll na foofu, kon dañ koo war a tere. Bu fekkee ñu ngi koy tere, kon nañu ne kat ñu ngi koy tere, lii moo tax ñu koy tere. Bu dee sécurité moo tax ñu koy tere, ñu war a sax mën a nag dem wax ak ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def. Xëy na ñoom am nañu ay moyens yoo xam ne mën nañu xam kan ak kan mooy def burka, kan ak kan. Mais stigmatisation bi mu mën a jur, man xëy na en tant que kuy défendre ak yelleefu doomu aadama, ci du ci burka kese, ci phénomène yëpp, stigmatisation baaxul. Donc stigmatisation mën na sax am effet contraire bi. Maanaam tey dama bëgg a wax ak benn nit bu def dara, ma ne yéen seen waa kuréel yëpp, wala yéen seen waa askan yëpp, wala yéen seen waa nangam, au lieu ma seppi ci nit kooku, am beneen façon ngi doxalin boo xam ne mën naa ko doxalin ak moom. Donc daal, appel bi ñuy lancé mooy réew mi, wax dëgg, am na ku ko fi wax sànq, réewu salaam la, réewu jàmm la, réewu waxtaan la. Sénégal, lu ñu mënti wax, peuple tradition orale lañu, dañuy waxtaan, dañuy dialoguer, dañuy kii, ñu gën a mën a nag xam ni ah mbir kat am na ay enjeux sécuritaire moo am, état moo war a protéger ay citoyens. État am na information yoo xam ne xam na ko ni ah ñii kat bu fekkente ne phénomène bi continuer na, mën na jur leneen. État ne maa ngi leen di ñaan kat, ñi doon def lii, nañ ci waxtaan, nañ ci waxtaan, wante bu ñu waxtaanee nag, dogal bii laay jël. Donc ñuy encourager pouvoir public yi, autorités yi nga xam ne tey ñoo nekk ci bopp réew mi, question bu mun ci doon, il faut ñu privilégier le dialogue, la discussion, la concertation. Ci la ñu gën a mën am les solutions concertées ak des solutions yu nga xam ne c'est des solutions partagées. Sinon rek mën na am beneen effet boo xam ne on le souhaite pas. Donc ñuy dalal tam xelu borom.
Dinañu ci ñëwaat.
Muraay.
Zeynab, kon ci wàllu woowu, Ibrahima, dégg nga ko mu wax wàllu stigmatisation. Xëy na borom burkaay bu ñu la daan romb, mën nga leen seetlu nii ñu dem, mais léegi néew na ñu ñuy romb te duñu leen xoolaat, ndax ña ngay njort niñ ko waxee, président wax ko, xamoo lu nekk ca biir. Donc yooyu bàyyi xel gi ñu leen di bàyyi xel, dem ba xëy na ñoom loolee njort naa ni du doon loo xamante ni buñ sañoon mu demee noonu.
Waaw, damay partager à 100% analyse bi nga bi ki def. Xam nga, souvent ñuy wax dañuy nekk souvent dans le jugement, dans le parti pris, fii laa bokk, donc damay défendre sama askan. Xam nga ne donc instant bi dafa grave fu ñu toll nii, parce que comme ni ñu koy expliquer aujourd'hui, li ñu doon daw fa nañ jëm, li ñu doon moytu fa nañ doon jëm. Dañ doon moytu ay action terrorisme, dañ doon moytu ñoo xam ne dañuy jéem génn seen bopp askan bi. Instant bi loolu lañ nekk def nii, dañu leen stigmatiser, dañuy dem ba dañu leen di radicaliser, xam nga, dañu leen ostraciser. Donc loolu moom, surtout au-delà de la loi, argument yi ñuy teg te nga dégg ñenn ñoo xam ne sax dañu leen doon cëralee xam-xam, ñu dem ba naan sunu cosaan, di wax cosaan comme bu fekkoon cosaan dafay expliquer yenn attitude yi.
Du suñu cosaan.
Waaw, du suñu cosaan, et cetera. Xam nga, wax yooyu ngay wax dafa.
Dafa am fu mu lu mu jur. Dafa jur ñoo xam ne jànge wuñu fii, jànge wuñu Sénégal, feneen lañ jàngee, Maroc, Algérie et cetera, ak ñi jàngee fii. Dafa ñoo xam ne dafa am ñoo xam dafa am fu ñu roy ak yooyu. Xam nga, boo duggee si logique boobu, logique boo xam ne kenn du si génn. Te tey, pour te dire que ñu ngi si logique boobu, parce que débat bii rek wane na ñu ngi si logique boobu, parce que débat bi warul woon posé wu, parce que problème sécuritaire, c'est vrai que dëgg la, mais waruñu dem bay di wane ay ñi def burka. Comme ni nga ko expliqué, boo rombee ku yor burka, sa xel day changer, sa regard day changer, n'est-ce pas? Ba pare léegi am ñoo xam ne dañuy stigmatiser, comme ni nga ko ñu bëgg ko ñu bañ ko, moo am stigmatiser nañ leen. Te ñooñu xamul leen li nekk seen xol. Seen xol yi ñu ngi boy. Ñoo xam ne defuñu action terroriste, defuñu dara. Xam nga, loolu waroon na loo xam ne lu mënoon ñàkk la, lu mënoon ñàkk la. Mën nañ traiter action terroriste.
Mais tam état, est-ce que mënul wax ni xëy na jéem nañu am kenn ci ñenn ci ñoom, sottiwul, mais ñu toogal leen fi tuuti? Question de sécurité la. Xëy na niñ ko waxee, ndax xamuñu lu nekk ci biir.
État am
Donc xëy na niñ ko waxee, mën nañu jàpp ni comme ni ko Zeynab waxee, du woon noonu, mais réalité la tam tey jii nii.
Voilà, xam nga terrorisme réalité la. Xeex terrorisme lu normal la. Que président jóg pour aar askanam, lu normal la, dañ koy rafetlu, lu normal la. Waaye discours dafa am day discours day defar, parce que comme ni nga ko expliqué, dañ nekk si benn société boo xam ne cohésion sociale bi dëgëragul. Islam bi tamit nekk na islam boo xam ne islam maslaa la. Bëri na ay kuréel, bëri na ay pàcc, bëri na ay interprétation, bëri dafa bëri. Du Sénégal kese, yeneen dëkk yëpp am na ay interprétation. Tey Iran ak Arabie Saoudite jubóowuñu. Nekk na lu xaw a diis, te pourtant ñëpp ay pays islamique nañu. Donc interprétation yi dafa indi ay wuute. Dundin islam dafa bëri ay wuute. Yow en tant que boo jógee de façon docte, parce que kilifa nga, kilifa diine nga, parce que am na kilifa diine bu dem ba saaga imam yi, am na bu dem ba saaga ne imam ay imbécile lañu. Xam nga dem ba saaga, loolu déjà indi na benn haine, benn rancœur boo xam ne mënoon na ñàkk. Donc xeex terrorisme lu normal la, aar sa dëkk lu normal la, question sécuritaire lu normal la, xam nga, jéem a def ay prévention lu normal la. Waaye lu normalul mooy benn position partisane si benn contexte social boo xam ne c'est un contexte fragile, ngay dem ba jël ay loi. Tey man sama doom yi, xëy na amaana, xëy na am na ñu si muuru, am na ñu si muuru, bëriwul trop. Mais tey de man sama doom muuru moo ma gënal sama doom def bikini. Du noonu la, ah, def culotte yi ñuy def di génn, n'est-ce pas? Te bu ñu leen def loi, loi pour loi, je pense que waruñu mën a indexer muuraay quel que soit au profit ak lu mu si mënti doon. Dañ ko xool avec beaucoup de prudence.
Oustaz, bi nga déggee président wax ni ci dogal boobu lañ jël, jëwriñ ji ñu dénk biir réew mi moom tamit daal di koy feelu, lan moo doon sa réaction première?
Waaw, premier bi mooy dama loolu xam naa ndax njiitum réew yilif am réew, yilif ay millions de personnes, loola bu la muy xam li war a dugg ci réew mi ak la muy xam ci biir, li muy jot ak liñ koy wax ci loo xam ni man mënuma cee jotee, lay tax mu wax ko, am na lu tax mu wax ko, am na lu tax mu wax ko. Te bala ma koy waxit, am naa yaakaar ni gëstu na ko bu baax a baax ba xalaat ci lu baax a baax, xëy pour aar réewam moo tax mu wax loolu. Te it nag xam na ni bu fekkoon dafay xool jigéen ñoo xam ne dañoo muur seen kanam rek ni ko Yàlla santaane, Sidina Muhammad santaane ko, mu wax leen ni mureeku leen, bu boobaa kenn du ànd ak moom. Waaye xam na, vérifié na ba xam ni lii du sunna, ku ko deful it boo jullee di nga am jul.
L'islam, mais problème de sécurité ci askan wi la ñu bëgg a
Waaw, loolu it ànd naa ci ak moom. Waaye am na beneen xeex bu mu war a gën a xeex it, mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi nekk ci lu bon ak sol lu bon, yu bon yi nga xam ni ak ñi nga xam ne ñu ngi tourner xelu nit ñi. Dafa am yu bon yu nekk ci réew mi yoo xam ni président it war na ko tere. Yu bon yu nekk ci réew mi, am na solin yoo xam ne mi ngi ci biir réew mi. Burka moo ko gën a yiw. Gis nga burka bii ñuy tere, problème de sécurité la, mais xëy na bu am na yeneen yoo xam ne ñoo gën a
Yeneen xeeti attentat.
Yeneen xeeti attentat yoo xam ni moo gën a garaaw burka am na ci biir réew mi. Yeneen xeeti attentat mooy jigéen ju bon sol colin goo xam ni yaa nga julli sell romb ko, xool nga koy xool te nit doomu aadama xëy na xool. Xanaa xamoo ne mag ñi bu njëkk bañ naan am 15 at dañuy àgg ci Yàlla, 15 ans dañuy. Abdul Aziz Dabakh mi nekk Maghrib, bi muy am 15 at la yëg fat xom. Kii Youssouf an-Nabhani mu ñoom it kazalika, ñoom mag suñu magu réew mi nga xam ne ñoom bi ñuy nekk ndaw ca la ñuy am seen fatxu. Xam nga lu tax? Mooy daawuñu gis lu bon, daawuñu xool lu bon. Tey su ma génnee jigéen sol lu bon, ma sama bët ne jàcc ci moom, sama leer wàññeeku na. Nga ñàkk ci jublu bànneex ak jublu bànneex ak ñàkk jublu bànneex lañ ci yemale, nga xool ko, sa leer wàññeeku na. Moo tax boo demoon këru diir, këru mag ñi, seen kër jigéen ñi fële la ñuy dëkkee, góor ñi dëkkee fële.
Góor ñi du ñu dem ca jigéen ñi, jigéen ñi du ñu ñëw ci góor ñi. Dañ leen daan ber. Lay tax ñu leen daan ber parce que dañu xam néew doole xelu doomu aadama, parce que yëg-yëg yi ci bakkan lay bàyyi ko. An nafsu hiya masdarul ihsasat, émission yi ci sentiment lay bàyyi ko. Al atifa hiya masdarul infialat. Kon président li mu tere problème de sécurité, am na beneen bu ko gën a garaaw.
Mais est-ce que ñooñu tam du doon ci argument wala yokk frustration ci ñiy muuru? Parce que bu ñu gisee ne xëy na am na leneen lu ñu waroon a mën a lijjanti, ndax tàng yee ñu ngi fi dégg coowal sàngara ci ndaw yi ak yooyu, waxambaane yi, yooyu yëpp xëy na mi ngi fi indi problème, ñu ñëw xëy tey jii ni leen seen muuraay bi di ngeen ko dindi, ñu xool yéenay ñan wala ngeen wàññi ko.
Waaye Adja Ngoné, loolu nag président ba mu koy wax, comme li ma la wax bi may door, am na lu tax mu def ko, am na renseignement yu wóor yu mu jot ba tax mu def ko.
Ngir am na renseignement wala xëy na riirandoo mi ca la xew ca France ak yooyu.
Ah non, yaakaaruma ko parce que ñun fii dañu am sunu aaday bopp, am sunu doxalinu bopp. Jamono bi àdduna dafa yàqu, jamono dafa yàqu. La si naaw li waxoon moom ko waxee am na 1400 lu topp, dafa wax ni zahaba zamanu xaqiqatan bi tabassurin wa ilal umuri sabaibun wa taaqubu. Dañuy zahaba dem na azamaanu jamono ji, mais ni nga xamee ne jamono mu ne xaqiqatan dëgg-dëgg jamono ñu ne jamono dem na, li des nag muy wa ilal umuri jëm na ci mbir yi sabaibun ay sabab wa taaqub ak mujj. Sabab yi mooy bii dem ba mu yàgg sa xel dalu ci. Mais man yaakaar naa ni président avant muy wax nañu ko aay ci réew mi, gëstu na ko bu wóor te wér, ndax ñooñu kat daan muuru ba ni mëlañ boole nee jàkk, sa xel du dem ci nii ay yéefar lañu, sa xel du dem ci ñii ñu bon lañu, sa xel du dem ci ñii dañuy faat am ay bakkan, da ngay leer ne ñii ay jullit lañu. Xëy na seeni aaday bopp moo demee nii, wala fa nu jàngee comme ni ko professeur waxee léegi, fa nu jàngee wala seeni borom kër fa nu jàngee, ñoom seeni aaday bopp moom lañ indi ci biir réew mi. Ndax am na ci aada yoo xam ni fan yi la ñëw, am na aada yoo xam ni ñëw na fan yi la ñëw, ñu fi génnoon dem feneen am fay at, jël aada yooyu indi ci mim réew mi, bokkul ak sunuy aaday mag ñi. Ñu nag sunuy aaday mag ñi dafa dëgër. Aaday mag ñi mooy comme ni ko imam waxee léegi.
Ñëw fan yi mooy yan moom?
Aada yi ñëw fan yi benn burkaa ci la bokk, aada yi ñëw fan yi la bokk. Am na yeneen aada, am na façon julli yoo xam ni da ngay jël sa loxo yóbbu ko fële, yooyu aada yu ñëw fan yi. Am na yeneen aada yu ñëw yoo xam ni fan yi la ñëw, ñoo xam dañuy ginnaaw la yonent bi sax ni ay jullit lañu, yooyu aada fan yi la ñëw, fan yi la ñëw Adja Ngoné. Mais ñu war a xam ni bàyyiwaat suñu xel, xam ne yàlla bi muy waxal borom xel yi lay waxal. Te it pas-pas nit ki xam nga pas-pas nit kenn du ko jëlee ci pas-pasam. Benn mag dafa ne ma doom, ma ne ko labbayka, mu ne
dina yomb tey jii aha oustaz Agale.
Dañu pas-pas bi max am ba tabax jànji bu jullit ñi amee noonu pas-pas lu ñu songu daan ko. Tey man li ma gëm, man li ma gëm tey nga ni da nga ma ciy jëlee, coow yi bari waaye du ma ci jëlee parce que gëm naa ko ba noppi.
Imam, ci wàll woowu dina yomb ñu xëy ni leen faw ngeen wane seen xar kanam tey jii? Xam na ñenn ñoo xamante ne xëy na ñu ngi koy def bu yàgg yàgg, ñenn ñi sax.
Tuuti rek ci wàllu prévention bi sànq bi kii di wax stigmatisation bi. Parce que gis nga en fait réew mi terrorisme wax dëgg yàlla phénomène la boo xam ne kenn ñaanu ko yàlla. Parce que ku xool tey li xew Nigéria, li xew Mali, xew barki démb France, vraiment nekk na mbir moo xam ne mu tiis. Ba tax na gis nga mesure ñun dañu toll ci prévention, loolu c'est très important nu souligner ko. Te boo tollee ci phase prévention di jël ay mesures préventives, man je crois que da nga war a jël ay mesures yoo xam ne vraiment mesures yoo xam ne consensuelles, réfléchies, n'est-ce pas? Jël ay mesures yoo xam ne bu tombee
bu ñuy wut sécurité mën nañ ci xaar consensus.
Waaw, non, consensus bu ma ko waxee mooy fexe impliquer les acteurs, surtout les acteurs religieux, impliquer leen si au premier plan, waxtaan ak ñoom, concerter ak ñoom, comme li soxna si wax sànq, ñi nga xam ne dañuy xëy na seen burka la ñuy sol wàcc seen kanam, mais façon bi impliqué leen si mu wattandiku li nga xam ne mooy stigmatisation bi, parce que loolu mën na jur lu ne. Parce que noo ngi ciy wax wax yu bëri, te wax yu bëri yoo xam ne souvent mën na blessé. Parce que fan yee passé maa ngi dégg buñ ciy dugal affaire islam confrérie ak islam non confrérie, parce que loolu dafa bokk ci wàllu stigmatisation. Te gis nga Sénégal wax dëgg yàlla li fi nekk nu xam ko fi mooy islam confrérique moo fi ne, te dimbale nu nag ci lu bëri. Mais ñi nga xam ne tam du islam non confrérique ñoom it muy association islamique yi, pour te dire le 24 mai bii passé am na colloque bu mag bu ñu fi organisé fii ci université. Pour lan? Pour xeex li nga xam ne mooy terrorisme. État bi indi na représentant ba nu wane ne ñun ñëpp lii di terrorisme dañuy ñaan yàlla Yàlla bu mu fi xeeñcu sax. Te et puis nu wattandiku ko, wattandiku lépp loo xam ni day màcc jëm ci loolu. Pour wane ne rek dama si bëgg a wax ni kon stigmatisation bi nekkul loo xam ni kon nañu fexe impliqué ñëpp.
Nekk menace carrément ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy def burka réellement? Est-ce que gis nga ni bu ñu leen bàyyee ni xëy na menace la mën a doon, ñeneen mën nañ fa jaaree?
Waaw, bu fekkee raison sécuritaire la moom, loolu moom, parce que état am na renseignement yoo xam ni xëy na duñ ko am. Xëy na bu demee ba jël ay décision am teg ni c'est pour des raisons purement sécuritaires, foofu mën nañ ci ànd ak moom. Mais li ma bëgg wax rek mooy ñu def attention toujours ci mesures yi, di xool. Jël mesure baax na, mais balaa ñuy jël aussi ñu réfléchir bu baax, xool. Parce que surtout wàllu religion, xam nga dafa nekk domaine boo xam ne bu sensible, bu sensible, bu gaaw blessé nit. Ñuy def attention di xool, parce que Sénégal boo xoolee ni mu tëddee, diine dafa nekk lu xaw a kii trop ci nit. Waaw, donte sax nit ki sax yow li muy def am nga façon boo mën a ñëw jaaree ko fa, xëy na wax ak moom wax joo xam ne au moins wax ju dal la. Parce que gis nga Alquran ni muy indee toujours: udu ila sabili rabbika bil hikma wal mawizati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Bañal offensé nit ki ak lu mu mën a nekk rek, am nga façon boo koy aborder, waxtaan ak moom. Te Sénégalais, wax dëgg Yàlla, amuñu problème yooyu.
Ibrahima, yow sax
ku leen impliqué rek, boole nga leen si.
Ñu déglu la. Sa xam-xam màcc ci wàllu dundinu askan wi, ñii nga xamante ni xëy na ça fait des années, ay décennies ñuy jëfee nii, ñu koy xëy bëgg koo soppi ci ñoom, yaakaar nga ne dina yomb wala, comme on dit, force restera à la loi?
Waaw, man li ma yaakaar dëggantaan mooy li ñuy moytu, li ñuy daw fa lañ jëm. C'est-à-dire ñun li ñuy daw, xam nga mooy lan? Mooy terrorisme, mooy ñoo xam ne dañuy dem ba am benn outrage, am benn sentiment de frustration pour dal ci seen xeet. Parce que li dal France tey, doomu français ñoo ko def, France ak Belgique. Li dal Nigéria, waa Nigérians yi ñoo ko def. Te Nigérians dañ leen pousser jusqu'au bout, parce que dañu nekk dëkk boo xam ne ni ci kaw nord dañu doon vivre seen religion. Xam nga, à un moment donné ñu interdire leen, pousse leen jusqu'au bout, ñu dem ba radicaliser wu. France même chose. Am na bëkki dem maa ngi waxtaan sa benn xarit tubaab, c'est une Française, mu ne vraiment la France, elle est trop loin ci islamophobie bi. Islamophobie day l'islam, c'est-à-dire nga tudd ko sax, c'est un délit. Ñooñu dañuy dem ba radicaliser wu. Te ñun lu ñuy dund nii jàmm la, comme ni ko soxna si waxee. Am ñoo xam ne c'est minorité bu ndaw la, ñu ngi vivre seen burqa, seen interprétation la, kenn xamewu leen action terroriste. Mën na am, comme ni Papa Hann waxee, oustaz, am na ay informations dans le domaine sécuritaire, kooku autorité état dañ ko koy bàyyil, xam nga dañ ko koy bàyyil. Mën na jël ay lois aussi, mais des lois yoo xam ne intelligente, mu bañ a nekk dans le jugement, mu bañ a nekk dans le mépris. Xam nga di wax, parce que man dajeeg naa si ay mbedd bi tey rek, gis naa ku def sikkim, kooku ne eh waa kii de islamiste la, kii de jihadiste la. Déjà ñu koy utal ay tur yoo xam ne si stigmatisation commencé na dugg. Te am ñoo xam ne tey booy boon seen xol mu ngi tàng ndax am na metti, parce que fi ñu leen féetale. Donc c'est vrai que il faut que état mu jël ay mesures, il faut que état mu protéger askanam, il faut que état mu def prévention. Mais bu koy def, du ko def dans le jugement, bu ko def dans le parti pris, du ko def dans la précipitation, da koy def dans l'intelligence, parce que
objet ça a été précipité, dañ ko yàkkamti.
Waaw, dafa nekk wax boo xam ne, par exemple, boo jógee, man mënuma gis kilifa bu ne lii du suñu aada, te bi mu koy wax, lu mu sol dara du si aadam, kàddu bi mu koy waxee du aadam. L'islam sax du aada Sénégal, l'islam mu jógee Arabie Saoudite, donc jógewul Sénégal, Arabie Saoudite la jógee. Bu ñu ñëwee, man gis naa ñu bëri ñu naan naar yi, naar yi, naar di déjà benn xeet bi ñu stigmatisé. Yonent bi nga xam ne moom lañuy déglu naar la. Xam nga nga toog sa morom naa naan naar yi, naar yi, genre discours boobu discours quartier la, discours mbedd la, discours kilifa. Kilifa dafay defar. Donc effectivement, pour man, je parle pas des hommes politiques, je parle même dans les débats, ñoo xam ne dañ leen askanale, dañ leen cërale xam-xam wala jiite, ñu toog di wax wax yoo xam ne man damay tiit sama askan, parce que maa ngi gis si fu ma toog benn société buy fragmenté wu, parce que cohésion base bi dafa fragile, ñu ñëw di ko gën a fragiliser, comme ni ko imam waxee. On a un islam confrérique majoritaire, musul am problème. On a une minorité boo xam ne xëy na leneen lañu gëm, musul am problème. Am na liberté de culte, chrétien ñu ngi fii, bu la neexee ñu gëm, bu la neexee ñu gëm kii bi. Am na ay athée, am na ñoo xam ne dañuy def rasta, ñoom la ñu gëm, am na ñoo xam ne ñi lañu gëm. C'est ku nekk sa liberté de conscience et de culte. Tu ne peux pas décréter Man nii laa interprété, donc obligatoirement, pour mes propres raisons, tu vas te comporter de cette façon-là. C'est-à-dire bu ñu jógee si kii boobu, si problématique boobu, et les débats que ñu kii ni wane na ko que mu ngi am benn dérive. Te dérive la moo tax mu gën a grave, parce que dafay toucher au fondement éthique même de notre société. Fondement éthique mooy lan? Déjà, à part diine mi nga xam ne dafa sax si xol te mooy li gën a mën a tàkkal dëkk, moo tàkkal Nigéria. Ñu bëri xam ne histoire Boko Haram nu mu demee. Boko Haram, histoire religion la woon, c'est-à-dire ñoo xam ne charia moo nekkoon sa dëkk, ñoo jékki-jékki décrété noonu daf doon def charia, ñoo ñu radicalisé wu, ñoo jur Boko Haram. Palestine, même chose, dañ leen juste poussé jusqu'au bout. Irak, même chose. Syrie, même chose. Donc loolu la ñuy ñaan mu bañ fi am, c'est-à-dire le fait que mu am une population boo xam ne sentirtuñu seen bopp comme des Sénégalais, parce que mënatuñu dund lu gën a fort si ñoom muy diine. Amaan nga mun nga bañ a d'accord ak moom, man sama doom di def burka, mais ku def burka si mbedd bi du ma ko romb di ko ciipatu. Te gis naa ñuy ciipatu, am ñoo xam ñu leen tuddee ay terroristes, ay jihadistes, parce que le combat que l'Europe est en train de mener, certes mën nañu dal effectivement, mais c'est pas encore notre combat, c'est pas encore notre combat. Il faut pas ñu def benn transfert facile, automatique et systématique, parce que mu ngi menacer suñu fondement social.
Zeynab, ci loolu dañu bëgg a xeexu jàmbur, ñu daal di cee bëgg saraax ba xëy na ñoo xamante ni sax bàyyiwuñ ñu woon xel, léegi suñuy prise de position tax xëy na ñuy gën a xool suñu doxalin.
Waaw, c'est vrai. Xam nga fi mu ne nii àddina bi dañuy bu ñu fàtte ne village planétaire la. Xëy na kuréel yi dañuy bokk ci ay dëkk yi, dañuy bokk ci kuréel, bokk ci ay Nations Unies, bokk ci ay Union africaine, bokk ci ay CEDEAO, bokk ci ay yeneen structure yu macro yoo xam ni dina am ay politique yoo xam ne dina leen xaw a lié tuuti. Waaye damay dellusiwaat ci cëslaayu réew mi. Réew mi Sénégal gi dafa am ay cëslaay yoo xam ne ci la taxaw. Cëslaay yi bokk na ci tey xeet yi ni ñu duggalante, ràbbalante, mu am phénomène yoo xam ne ñooy ñaw réew mi, ñu koy tuddee cousinage à plaisanterie, mooy wàllu kal wala gàmmu, séeréer yi sonal joolaa yi, joolaa yi sonal tukulóor yi. Loolu nekk loo xam ne mooy tabax suñu di. Loolu nag diine ñëw dolleeku ci, gën a dollil réew mi cëslaay. Su ko defee réew mu mel noonu, contexte boobu da nga koy bàyyee xel. Nekkul phénomène yu secoué yeneen pays mën a secoué. Il faut ñu bàyyi xel suñu nation, spécificité bi mu am. Spécificité bi mooy am na ay ciment, am na ay fondement yu nga xam ni xëy na nekkul fondement boobu moo am beneen dëkk. Tey diine ji fi nekk, xëy na tubaab bi moo fi indi affaire l'islam modéré, islam radical, islam nanga, mais ñun ñëpp l'islam bi ñu xam mooy fu la julli fekk nga dugg ci jumaa julli, fu la kii waxtu julli fekk kër goo dugg, bu dee ay jullit leen ñu abal la nga jàpp nga julli. Mu nekk diine boo xam ne nit ñaa ngi koy dund, amul bundu xataal, amul boddeeku wante, amul dara. Su ko defee nag réew mu mel noonu bu amee am ay phénomènes yu am feneen, loo mënti jël décision, loo mënti jël dogal, nga bàyyee xel contexte boobu dafay am solo te daf lay dimbali.
Mais Zeynab, ci minorité yi ngay faral di wax sànq ba léegi, ndax yaakaar nga ni xëy na war na mën a nekk comme minorité la, bariwuñu, ñu demoon xool leen, waxtaan ceeg ñoom? Parce que xëy na fii bu ñuy wax yaa ngi naan mën nga toog weer doo leen gis, ñenn ñi jàpp ni ku doxantu booru Tivaouane Peulh xëy na boor yooyu nga leen di gën a gisee. Tey ji waroon nañ fa mën a dem waxtaan ak ñoom ci nguur gi yoon bi mu bëgg a jël.
Effectivement, war nañ mën a waxtaan ak ñoom, mais war nañ ci mën tam associé ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa diine yi, associé leen ci communication bi gën a yomb. Ñun kat réew mi ñoo ko bokk. Li ngeen di def ni jàpp nañu ne ci diine la, waaye gis nañu ne aada arab la, xëy na ci ni ko imaam yi waxee léegi. Gis nañu tamit ni dafa am ay menaces yi am, ñu def discours boo xam ne, ñu def argument bu argumentaire boo xam ne koo ko wax, wax dëgg yàlla dina mën a déglu. Xëy na nag ñun xamuñu lépp, ndax ñun ay citoyen lañu rek, citoyen simple, mënoo xam information boo xam ne mënoo nekk dans le secret de l'État. Xëy na dans le secret de l'État am na lu ñu am ay kii, mais quelle que soit la décision à prendre, man dama jàpp ni ab nation buy dox, ab état buy dox, état de droit la ñuy wax. Tey ñoom Sénégal émergent bi nguur bi di nekk en place di wax ni dafa ne buy rêver Sénégal émergent dans un état de droit. État de droit boobu nag dafa laaj, wax dëgg yàlla, dialectique bi ñuy wax dialectique droit ak société. Dafa laaj dogal booy jël rek société bi gën ci bokk, gën ci ñaax. Loolu mooy tax sax ba ëllëgën ci biir mbir mu am nit ñi mën cee ànd. Mbir ñu am, mais gaw ma tamit ni phénomène yi ñuy wax ni menace la pour àddina bi yëpp, doomi réew mi war nañu mën a ñëw dal ci réew mi nii.
Parce que dama jàpp ni.
Mais ci yeneen réew, doomi réew yooyu
doomi réew yooyu, mais ci Sénégal gi xëy na mën naa, je peux me tromper d'analyse nag, mën na nekk, mën naa juum ci sama analyse, mën na nekk.
Sénégal dañoo mën xëy na ñu baax ñee fi tëdd du ñu dal ak yooyu.
Man dugguma ci registre boobu sax, parce que Bagdad tam ñu baax a fa dëtt te bal yaa ngi dal. Dugguma ci registre boobu, donte mën nañ ko nangu, mën nañ ko argumenter, mais registre bi may dugg mooy registre ni nation la, am na ay cëslaay yu nit ñi am, nit ñi am na ay valeurs yu ñu gëm, communauté de valeur am na.
Dinañ ci ñëwaat, soxna Zeynab, ndax am nañ kenn ci ligne bi, kon mu di kon commissaire, ñuy wax wàllu burka ak yu ni mel. Commissaire, ñu lay nuyu.
Salaamaaleykum.
Commissaire kon Cheikh Tidiane Ndiaye, waxtaan wi jigéen kon islam ak muuraay, tey ji enjeu yi mbirum terrorisme ba nguur gi bëgg a dem xëy na ci benn dogal lu demee ni burka ñu bëgg ko fi jëlee. Yéen ñi nga xamante ni yéenay saytu suñu wàllu karange, ndax yaakaar nga ni, commissaire, lu demee ni burka tey mën na nekk menace ci réew mi?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di rafetlu waxtaan wi, waaye ma noté tamit ni dafa gën a indi confusion ci boppu nit ñi ci ñu ñuy poser problème bi. Ma jëkk a wax ni source waxtaan wi lan la, mooy fàggandiku terrorisme. Bu àggagoo ci xeex terrorisme, terrorisme bu xasee sax kenn mënu ko xeex. Nañu wax fàggandiku terrorisme. Prévention sax teel na, dañuy wax prévision, maanaam mooy li lal sécurité. Li lal sécurité mooy ñaaw njort. Ñaaw njort moo lal sécurité. Ni ñu posé débat bi dafa xaw a weng, ndax dañuy posé débat wu muuraayu jigéen ci diine. Du loolu. L'islam amul équivoque, lu leer la la wax: jigéen dafa war a muur bu fekkee ni jullit nga. Ndaw si sant kan muuru na, mais bu ngeen bokkul ci ñi muuraay bi ñu tere. Bu ñuul bii la ñu tere muy burka. Du tere boobu tamit symbole la, waxin la, symbole la, waxin la pour nit ñi mën a am lu ñu jàpp ci lu ñuy fàggandikoo terrorisme. Bu xasee sax li ngeen li xew ci réew mi ñu dadal di suñu ay mbokk, bu fa xasee sax coow mooy bare rek, waaye dóor jaan bu màttee ba pare ci watitam lay doon, fekk li mu li yàqu yàqu na ba pare. Ijaab ak burka bokkul. Ijaab santaane diine l'islam la. Yow nii nga def du sa wàll, ni nga mel nii du sa wàll, du sa wàll ci bopp bi, du sa wàll ci karaw gi, du sa wàll ci ñàkk muuraay. Lii kii ndaw si sant kan kenn terewu ko, waaye bu ñuul bi war nañ koo mën a tere.
Mais oustaz, commissaire, loolu kon dafay firndeel ni da ngeen jàpp ni menace la.
Déglu ma, lu ñuul lii ñu wane nii ci écran bi. Lii kat mënuloo wax ni góor la wala jigéen la. Man nga ne rek nit la ku muur, mais wóoru la ni góor la wala jigéen la, wóoru la lu mu làmboo. Contexte boo xam ne nag tey jii Nigéria ca benn marché Kano, ñaari xale yu jigéen ñoo solo nii, laqoo ndell, takkaan ndell ci seeni digg, explosé seen bopp, rey ay nit ñu bare. Symbole yooyu rek la ñuy jàpp, wax ko, sànni ko pour nit ñi gën a fagaru, jël ko comme base de travail. Mu mel ni booy liggéey rek nga ni lii mooy sama base de travail. Am na yeneen yoo xam ne mi ngi dox ci société bi, mi ngi dox ci mbedd mi, ñu koy gis, moom mook lii yem ci danger ci wàllu terrorisme. Am na ñuy dox ci mbedd mi tey ji, boo leen joxoon benn valise def ci bombe ba mu fees, ni leen tegal ma ko ci marché bi 1000 francs, ñu teg ko, ñu jël ko, te muy fees dell ci mbedd mi. Xam nga jàngat bi lan la? Jàngat bi mooy réew bu jànkoonteel ak situation yu mel ni dañuy am pas-pas, li ñuy tudde union sacrée, pour défendre réew mi, pour bokk benn kàddu, déggoo moo gën wax ju bare ji, werante bi ku wax ñu weddi la. Yenn weddi yi sax li koy lal mooy kii ànduma ak moom, lu mu wax d'accorduma ci. Ñenn ñi danañu weddi te xamuñu sax li ñuy weddi lan la. Donc Nañu xoolaat débat bi bu wax bu ñu ko posé ci angle.
Mais commissaire.
Ijab dëgg ma may ma rek, yaa ma woo, may ma wax. Yow yaa ma woo, may ma, xaw ma la. Yow yaa ma woo, ma wuyu la. Bu ñu jaawale muuraay ci diine ak burka. Loolu mooy sama conclusion.
Commissaire.
Bismillah.
Ci wàllu conclure nga ci ponk boobu, nga ne bu ñu jaawale muuraay ci li nga xamante ni moom moo di burka. Mais tey jii wax nga ko, Nigéria xëy na am na ñoo xamante ni dañuy muuru di kon def na ko su dul noonu, clatel ay bombe. Mais ci réew mu demee ni France la fa xew tey jii du question burka wala dara. Am na ñoo xamante ni ñi ngi yëngu ci wàllu terrorisme te tamit nëbbuñu ko.
Gis nga, terrorisme di muy manifesté woo ci configuration société ba lay dépendre. Société bu nekk mooy am, mooy créer ay conditions d'expression du terrorisme. Boo ni ñu koy defee Nigéria, nañ koy defee France ak nañ ko waroon a defee feneen. Yàlla buñ ko defee suñu réew. Du ma joxe exemple suñu réew parce que bëgguma mu ñëw fii, mais bu ñu ñëwoon fii moom musiba day am, ndax dafa bare ay vulnérabilité. Du doon vulnérabilité yu tuuti, mais ay vulnérabilité majeure ci comportement yeeg, xalaat yeeg, doxalin yeeg, marché yeeg, tali beeg, oto yeeg, xale yi taxawaalu ci mbedd mi fees del, jigéen ñi soppeeku. Loolu yépp ay point de vulnérabilité yoo xam ni terrorisme mën na ko exploiter. Terrorisme nag, soo koy xeex te xamuloo foo koy jaare, yaa ngi koy propagandal. Di débat bi, débat bi du débat prévision wala prévention terrorisme. Débat bi débat préparation terrorisme la. Dañu xoolaat bu baax ba ñu ko organiser, dañ toog waxtaan ci, woo ay spécialistes ñu toog waxtaan ci ba pare door dem ci écran bi di wax. Sinon yow da ngay liggéey loo xam ni yaa ngi préparer le terrorisme.
Mais est-ce que commissaire, ci wàllu woowu xëy na préparer le terrorisme dinañ ko déclarer xeex bi?
Terrorisme dafa mel ni terrorisme 2015 la commencé, 2012 la ñu commencé wax ci terrorisme. Te léegi dem nañu ba jullit yi léegi débat terrorisme ñoo ko jëlal seen bopp, ba léegi ñu bàyyee leen ko. Léegi débat jullit yi la, te juddoowul ci l'islam. Loo gën a remonter histoire ba ci antiquité, da ngay gis ay faits yoo xam ne méngoo na ak terrorisme, mais du woon juddoowul ci l'islam. Mais ba jullit ñi nangoo ne terrorisme bi ñu commencé ci problème palestinien yi, foofu la problème bi nag ñu daal di ñu ko bàyyee nag. Ba léegi soo guddalee sikkim sax ñun di ak kii kat boo demee ci gaañi la, soo solee tubéy ju gàtt duñ la wóolu, soo ndax waxee masala mu dëgër nga xam ni alxuraan la jóge duñu la wóolu. Loolu yépp dañ ko war a régler ci suñu biir. Dañ ko war a régler, mooy régler bi nañ bu ngeen di organiser yu mel ni woo leen ay borom xam-xam yoo xam ni seen xam-xam màcc na ci. D'ailleurs terrorisme amul spécialiste, ñëpp spécial xam-xam yëpp dañu bokk ci spécialité terrorisme. Nitu diine ki am na ci xam-xamam, maçon bi am na ci xam-xamam, sociologue bi am na ci xam-xamam, mathématicien bi am na ci xam-xamam, policier bi am na ci xam-xamam. Ñëpp ñoo war a daje bokk xalaat, bokk ci wax, discuter ko, door ko yóbbu mu nekk débat public. Mais débat bi dafay jaxase xel yi. Débat bi du débat wu muuraayu jigéen ci diine, débat wu burka la, bokkul. Burka muuraay, xeetu muuraay la ci jigéen, mais dafa lëngoo ak aada ci ay réew. Gisuloo léeg-léeg nga gis nit ñi jóge Màkka sol, su góor yu jóge Màkka sol loolu ñu lu weex noonu lala wërale ko lu ñuul. Loolu mandarga ay sàmmkat la ci ay réew. Yooyu noonu rek la demee. Aada la boo xam ne jëlee nañ ko ci am réew, xaw ma fan la, mu dugal ko ci l'islam, mais du l'islam ci boppam waxul muuraay bii. Muuraay bi lu wax mooy soxna si kan li mu def moo dëgg la dëppoo ñun ak sunu aada colin.
Gërëm la, commissaire Cheikh Tidiane Ndiaye, ñu jaajëfal ko kon ci leeral yooyu nga xamante ni indi na ko. Imam, ñoo déggandoo kon commissaire mu wax xëy na ci débat bi kon niñ ko waxee mu ni depuis, mais est-ce que du nañ ko annoncé ci wàllu burka ak fañ ko annoncé? Xëy na bu ay spécialiste toogoon wax ko lijjanti ko, xëy na du accès gul ci ñi, mais fi ñu ko annoncé rek ñun it foofee lañ ko tontoo.
Oui, effectivement, parce que man li ma ci bëggoon wax sax ci intervention mooy li mu wax ci terrorisme, parce que nekk na phénomène boo xam ni boo xoolee en fait terrorisme ak guerre classique bokkul.
Parce que c'est un phénomène boo xam ne yow d'abord kenn mënu ko localiser, cible yi kenn xamu ko, donc lu complexe la. Foofu moom je suis parfaitement d'accord ak moom. Donc ba tax na léegi ñun li ñu jël nii tey, lii circonstance bi la, parce que yow débat bi ñu woowee ci lan la, sujet bi lan la, wàllu muuraay ak décision yi nga xam ne enjeu yi fi ne tey, loolu la ñu jël, loolu la ñu débattre nii.
Ibrahima.
Waaw, intervention commissaire bi am na richesse, am na lu bëri yu si am. Am na soo xam ne d'accord naa ak moom ba mu wax, am na ñaar deux choses yoo xam ne d'accord naa ak moom. Lu mu wax noonu, stigmatisation boobu, wax nañ ko fii ba sonn. Temps yëpp moom en tout cas mooy li ñuy gis, enquête yëpp boo leen ne léegi instant bi boo solee lu gàtt wala nga am sikkim, automatiquement tu es la risée, xam nga, tu deviens la risée, te loolu nekkul woon objectif au début bi président bi wax. Am na lu mu wax aussi, d'accord naa ak moom, mooy c'est l'affaire de tout le monde, dañ koy waxtaanee, ku ne am na si xam-xam. Parce que koo interroger rek am na benn xam-xam bu mu lay indil boo xam ne mën na permettre nga jël la bonne décision, et surtout par rapport kii. Am na benn affaire boo xam ne bu mu wax aussi, d'accord naa ak moom, mooy débat yi tournure bu mu jël nekkul tournure boo xam ne ñoom moom la ñu souhaité woon au départ bi ñuy lutter contre le terrorisme, parce que dafa leen gën a rendre vulnérable, parce que ñu ngi exposé loo xam ne nekk woon loolu moo nekkoon seen mbébét. Donc débat yi mooy li ñu ko waxoon au début. Jël na
Wax gi ñu koy wax sànq, ñu ngi koy wax, dina tax xëy na ñu bàyyi ñu xel.
Waaw, Effectivement.
loolu amul woon.
Mais fenn foo xam ne man, en tout cas man de, en tant que citoyen simple, mënuma ànd ak moom, mooy bu ñu jëlee aada comme argument juridique. Te suñu premier président Senghor bu wax enracinement et ouverture, enracinement et ouverture. Tey Pape ak lu mu sol nii bokkul ak imam lu mu sol, bokkul ak man lu ma sol. Ku nekk am na foo tibbee ñëw doolee ko si côté bu nekk. Te comme ni ko juriste yi waxee, monde ouverture nañ nekk, dañu bëri ay brassage culturel, ku nekk am fooy tibbee, loolu mooy tax nation di développé. Donc jël ko comme argument pour defar benn loi, déjà yaa ngi dugg si parti pris bi ñu doon bañ, parce que loi bi xeex anti terrorisme moom, man gisuma ku si àndul. Question sécuritaire, man gisuma ku si àndul. Man pour man loolu dafa def unanimité, dafa def unanimité. Dañ xeex wax xeex terrorisme, dañuy wax aar suñu dëkk, te ki si jiitu mooy président. Donc am na sañ-sañu, am na droit xeexal ñu, parce que dañ ko fal pour loolu. Ñun waxuñu loolu de, waxuñu loolu. Li ñuy wax mooy objectif bu mu bëgg atteindre, dañ ko si bëgg gunge, te gunge bi mooy mu bañ a am effet contraire lu mu doon ut, parce que nit ki booy def dafa am looy ut. Lu muy ut mooy sécurité, protéger dëkk bi. Ñu ne ko comme ni ko commissaire waxee, am na débat bu mu jur woo ko woon jur, parce que débat bu mu jur mooy stigmatiser, ostraciser, xam nga, benn xottee si dëkk bi, mu jóge si kaw wala mu jóge si suuf, am na ñuy dund loolu déjà, te loolu mooy indi radicalisation, te radicalisation mooy indi terrorisme déjà. Donc effet contraire bu commencé dugg, xam nga, ñenn ñi ils se sentent déjà supérieurs par rapport à leur foi, et c'était pas l'objectif de départ. C'était pas l'objectif de départ. Il y a des personnes qui se sentent maintenant supérieures par rapport à leur foi parce que am na ku leen dooleel si déggin, si déggin, si déggin, pas si jëfin, mais si déggin. Loolu lañ doon éviter. Donc moom lu mu wax ni am na lu ma ànd ak moom si yu bëri, mais am na yoo xam ne moom mooy li ñu ko wax au début, loi kenn du ko préparer si yenn argument yoo xam ne qui peuvent sembler très légers, parce que aada pour aada, culotte yi sunu doom yi di sol ak sunu sœurs yi, culotte ñoom ñëpp léegi c'est général. Boo demee Brésil moom nga fa gis, boo demee du suñu aada. Culotte nañu sol ñëpp léegi c'est général. Plage bi nañu sol du suñu aada. Donc aada pour aada, est-ce que costume yi ñuy sol du suñu aada, langue bi ñuy du suñu aada. Donc aada waruñu ko wax mën a jël comme argument principal pour mën a justifier une loi, encore que nous sommes tous derrière le président pour lutter contre le terrorisme.
Oustaz, mu ni xeeti waxtaan yu mel nii dañuy dooleel terrorisme, ndax kon tey ji dañ ko war a waxtaane wala du ñun ñoo ko war a waxtaane? Ñu may xamal ne am na kenn ku nekk ci ligne bi. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na ngeen def?
Ñu ngi lay sant bu baax, sëñ bi.
Ñu ngi leen di sant bu baax. Di am mbégte bu baax ci seen plateau bi. Li ñu dégg ngeen di ko waxtaan lu am solo la.
Mu ni nga wàññi télé bi, sëñ bi, comme ça ñu gën a mën a déggante.
Waaw, d'accord, merci. Wàññi ma télé bi. Waaw. Soxna si.
Waaw.
Li ngeen di waxtaanee am na solo lool. Mu bokk ci Dafa am ñaari yëf yoo xam ne daa bokkut. Benn bi mooy loi boo xam ne nit ki dund moo ko def, beneen bi ci des mooy loo xam ne Yàlla moo ko def. Xam nga, religion buñ ko xasee wax rek, nit ki amatu ci dogal ci def ak ci dindi lu dul ne na ko d'accord. Loolu moo tudd diine. Benn nga ne l'islam wala chrétianisme wala catholique. Amul benn diine boo xam ne Yàlla daf ko indi pour diine jooju dikk di contre liberté wu doomu aadama, parce que Yàlla moo bind nit, te bi mu koy bind pour mu defal ko pour liberté mat diggante asamaan ak suuf, da ngay wëndeelu fu la neex dem, mu bàyyi matale ko xelam, bàyyi ko ak léppam, fekku ko ci lenn, mais teg ay loi. Loi yooyu nag moom lañ tuddee sariya. Ñu tënk ko ci ñetti façon. Benn bi ñu ne gëm Yàlla, nit ki d'accord ni dugg naa ci l'islam, yow yaa d'accord sa bopp. Am sax boo xasee dugg na, gëm ne am na lu lay xaar, comme nga nekk ci réew ni man citoyen la sénégalais, ñu ne sénégalais réew mi dafa am constitution boo xam ne dañ ko tënk ci ay sart, yow da ngay d'accord ci loolu, ànd ci. Beneen bi ci des mooy rafetal ko. Boobu mooy naka laay doxale man sama biir réew, samay nit, samay nu may jaxasoo. L'islam ñett yooyu la tënk. Soo ko xoolee ci xel lañ ko teg, xel lañ ko jàngalee. Muuraay bi nga xam ne dañ ko santaane, li tax sabab bi lenn rek la, li ñu tuddee saddun li sharia, maanaam loo xam ne mën naa indi ñaawteef. Léegi nag ñu ne kon jigéen ji moom ka xam ne dem na ba toll ci kallaf, bu demee bay génn, na fexe ba bu fekkee dafay dem ci nit ñoo xam ne ay jàmbur lañ, na muuru génn dem dikkaat, dox li muy dox dellusi. Am ñaari yëf yu ci xew. Xijaab bi mi tëbul tëb njëkkee ci lislaam. Lislaam nag dafa dikk tere lu bari: bu leen fekk nit ko takk soxnaam ci këram nga di ko def lu bon, bul nit it bu mu am doomam nga di ko viol wala nga di ko sàkku, na ngeen jaar ci yoon bii. Bu fekkoon Yàlla dafa ko tere ba pare wutaluñu yoon yu ni jaar, kon nga ne ah, Yàlla kat dafa tooñ wala dafa xatal diine wala nangam. Diine am na ku ma dégg léegi mu ne diine aada la, parce que ci naar. Non, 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 loolu njuumte la. Diine kenn du wax ni aada la. Diine diine la tudd. Mi ngi mel ni Yàlla nga ne buur la, dañ la koo jàngal pour ne la buur la. Yàlla amutam xel, amutam xol, du nit ki daanu ci état toj, ki nga xam ne dafa def nangam accident, ki faatu naturellement moo yem ci moom, parce que moo ko bind. Mi ngi neen sa weccet, soo neexee jënd oto, soo neexee jënd leneen. Président dafa jël loi la jël, daan ne man tere naa ñuy def lii parce que gis naa luy bëgg a dikk.
Nga ko bëgg a jël.
Waaw, léegi nag boobu moom kon d'accord nañ ci ne ñun ñëpp ne sécurité may na ci réew lépp loo xam ne dañ ko dëppoo. Waxul ne jigéen na muri ko génne awraam, loolu amul kenn ko ko sañ, président sañul loolu. Léegi nag fi nga xam ne la borom xam-xam yi wute mooy xar-xanam ak ay tenq. Mu ne na muuru, mais nañuy génne seen xar-xanam. Alasaar ci Caire bind nañ ci, wax nañ ne jigéen bi duñ may, duñ d'accord jigéen ji muur kanamam toog, professeur bi di ko jàngal, xamul ndax góor la wala jigéen la. Lu mel ne tey ñu ne université fee jigéen ña nekk, nit mën na muuru comme ni daal di dugg. Biñ demee ba ay tappale tàmbali cee dugg ci yooyu lañ dem ba ne la kon nañ ko bàyyi parce que sécurité mayetu ko, ndax dañ ko doon def pour tere lu bon. Léegi kon nit ñi di ci jaar pour bëgg def lu bon, di muur seeni kanam. Mën nga nekk góor sax dugg ci kër jabaru jàmbur, fekk moom mu tukki, nga muuru sa kanam, kenn du la xam. Kon loolu suñ ko dee wax ci jamono bu mel nii, loolu lu jaadu la, loo xam ne benn sécurité ba ca def mooy fépp foo xam ne nit bu fa boo fa duggee jaxasoo fa ak nit, mën nga faa gis fitna dal la fa, wala jigéen ji am fitna ci yow, góor gi ba dara di ñëw, loolu dañ ko tere.
Ñu gërëm ko bu baax ci intervention boobu. Kon leer na, mu mel ni liñ doon wax sànq ba léegi moom ci yoon woowu rek la tegu. Oustaz, niñ ko waxee woon sànq, ndax lu ñuy wax di waxtaane la nii ci média yi, parce que xëy na temps yi rajo yeeg yeneen ñi ngi ci, wala du suñu cër ñun ñu wax ci, dafa am ñoo xamante ni ñoom ñoo ci war a àddu tey ji, ñeneen di ci déglu.
Ah kay, xam nga la Cheikh El Hadj Abdou waxoon ni ku doyloo sama xel, sa njuumte ëpp sa jubal. Yàlla sax bi muy wax ak Seydina Muhammad dafa ni ko lu jóge ci man ñëw ci yow doxalal, waaye loo xalaatal sa bopp wool gaa ñépp nga diisoo ci ak ñoom. Kon lu ñu war a waxtaane la. Mu ne ko lii nga am lépp, li la ko may mooy sa mbaax gi. Yonent bi Yàlla ni ko boo nekkoon di ko xat xol, wala nga nekk di ko gaaw a énervé wu, nekk di ko gaaw a gis sa bopp, lii lépp doo ko am. Waaye li la may lii, waaye ak lu mën a xew rek, mooy bala ngaa wax ak dara, wool gaa yépp nga waxtaan ci ak ñoom. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalida alqalbi lan fadu min hawlik fa'fu anhum Wastaghfir lakum, bu ko defee wa shawirhum fil amri, mooy dee leen diisoo ci mbir yi. Bu ngeen diisoo ba noppi nag, bu ko defee iza azamta fa tawakkal ala llahi inna allaha yuhibbul mutawakkilina. Il faut que diisoo am, il faut que waxtaan am, yëkkatee ndoo di tëralandoo. Kilifa day diisoog ñi mu yilif, kilifa day diisoo. Day yonent Yàlla Muhammad a gën lu yàlla bind, moo gën a dëggu ñëpp, sadiqul masduux mooy Sayyidina Muhammad, moo gën a dëggu ñëpp moom yonent bi alayhi salatu wasalaam. Te ñëpp d'accord nañu ni lu mu wax dëgg la. La ko Jaafar waxoon ne ko bañ loo xamee ngay Muhammad ak léegi, loo mës a wax dëgg la yow rasulullahi. Waaye teewul bu lu mu wax saxaaba yi dëgg la, mais balaa wax dara dana woo gaa yëpp diisoo ci ak ñoom. Xare bu daan am da ngay xool yonent bi alayhi salaam, lay tax mu daan dem xeexi, mais ñu bëggoon a fay l'islam la. Lay tax ñu daan dem xeexi mooy ñi mu bindoon lettre pour woo leen ci diine, ñooñu it tontu ko ne ko ñu ba xaar ba ñu fekk la foofu. Mu ne ñi dem jàkkaarloog ñoom jot na. La taxoon mu xeex 27 xare, yónnee 47, looloo waral tey booy julli ci mbedd bi kenn du la fa lax ko. Looloo waral ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah di jolli ca kaw. Mais la waraloon loolu mooy l'islam nag dafa taxawoon, taxaw ci fulla. Ñu dem ba mu yàgg nag xam ne diine ji, parce que boo ko vérifié topp ko. Hindu bintu Utba keroog ba mu duggee ci l'islam daf ne ko ma wax si mi rey lu Hamza sa baay maa ko rey, mais bi ma la vérifié mbaax gi nekk ci yow, jàmm ji nekk ci yow, gisuma ko ci doomu aadama. Looloo tax mu dugg ci l'islam. Kon waxtaan bii ñuy def, kenn ku ci ne xam ni réew mi da nga ci am cër, ndax xubbul watani minal iman, bëgg sa réew dafa bokk ci ngëm yàlla. Bëgg sa réew dafa tey te yonent bi nee na yàlla ki mu gën a bëgg mooy kii yootu yu ngand yi, waaye yàlla sib na ki naan lii mënuma koo am, fii mënuma faa àgg, sama xel doo ko naccal, débat bi aw ma ci xalaat, kooku yàlla jéppi na ko. Inna allaha yuhibbul maali al umuri waaye wa yakraha safsafaha. Kon débat bi kenn ku ci nekk am na xalaat, waaye ku doyloo sam xel nag defe ne yow yaa ëpp xel ñëpp. Soo waxee yaakaar ni sa xalaat moom la ñëpp war a jëfandikoo, te ngay nit, xam ne nit nga, doomu aadama nga, yaakaar ne loo wax moo am. Te sa maam Seydi Hadji Malick nee na jamono li ko yàq mooy ki xamul te xamul ni xamul te xamuluñ ko ni xamoo, neen kooku lu yàq mooma. Wa min ajabil ashyaai annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri. Kon Adja Ngoné, lii débat la boo xam ni kuy jullit, waxuma sax jullit, mais kuy nit am na ci cër.
Zeynab, cër boobu tey jii débat bi ni ko oustaz joxe na ci xalaatam, Papane, ñi yor wàllu kaaraange gi ñoom ñoo ci waroon tey jii communiquer, wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo féetee ci wàllu diine ji, wala ñan ñoo ci waroon wax askan wi loo xamante ni tey jii dana jariñ ñu xam xeexu terrorisme bi fan la ñu jëmee?
Waaw, xam naa ne li olof di wax, lu def waxu waaye lu ay di njàmbat. Njàmbat li mooy lii, coow li bari na fan yi lool parce que actualité internationale bi, actualité nationale bi moo tax, ak annonce bi ñu def ne dañuy tere burka. C'est très normal nit ñi di ko discuter. Bu ñu ko discuter wul ci média public itam, nit ñaa ngi koy discuter ci espace privé yi, di ko discuter ci marché yi, di ko discuter fu nekk. Waaye dama jàpp ni ñu waroon jiitu ci communication bi mooy ñi ngànk réew mi. Wax annoncé nañu ne dañuy tere burka pour question sécurité. Li sociologue bi wax laay dëggal, ñëpp ànd nañu ci xeex sécurité tey, amul benn partie prenante bu ci àndul. Ñiy rafetlu aussi li commissaire bi dugg sànq wax, surtout man li ma gën a marqué ci li mu wax moom laa doon tuddee sànq cohésion sociale, mooy li mu tuddee union sacrée. Pour man réew mi dañu war a gën a joxante loxo, gën a joxante bopp, gën a joxante kàddu, gën a téyewante ci mbir mu mel nii, ndax mbir yu mel nii bu amee rek, ñoom spécialistes yi tuddeewuñ ko sax prévention. Am na concept bu mu utiliser ne fo prévision, ci prévision lañ nekk. Comme ci prévision lañ nekk nag, nañ gën a joxante loxo pour prévenir.
Tegal foofu loxo bi, ma ñëw jël keneen ki ne ci ligne bi. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi leen di ziar.
Yal na yàlla nangu ziar.
Invité yi. Allo.
Allo, bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, xam nga mbiru burka bi, dama foog ne dañoo juum ci ni ñu ko posé, ndax xam nga mbiru communication, bu fekkee ne communication de crise la, boo ko defee ci jamono joo xam ne du crise, yow juddul nga crise. Fi mu ne Sénégal mi ngi dund crise bi, communication bi amagul, crise bi amul woon. Kon dañu def communication de crise ci jamono joo xam ne crise amul. Loolu nag li koy indi Mooy kilifa, muy président de la République bi nga xam ne mooy njiitu réew mi, moo yor kaaraange réew mi. Moom baatam benn la war a doon, bu xësee jóg waratu la fay. Kooku bala moo yëkkati dafa war a diisoo ak ñi nga xam ne ñoo ko wër, waxtaan ak ñoom. Ndax tey dinañu delluwaat ginnaaw ngir faj lii. Delluwaat ginnaaw bi mooy lan? Nañu président moom wax na ba noppi te kilifa la, dootul dellu ginnaaw, waaye li ñu koy ñaan na noppi fi mu ne. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege nañu dem ca waroon ña waroon a njëkk a wax.
Muy ñan?
Mooy kilifa diine, sociologue, ñu waxtaan ak ñoom ba ñu xam mbir mi lan la. Bu ko defee ñoom ñooy dem toog ak ñooñu nga xam ne tey ñi ngi leen di joxoñ te kenn waru leen woon a joxoñ. Ñoo ngi leen di ñaan ñu bañ a gis ne sax dañ leen a joxoñ. Ñoo ngi koy jéggalu, ndax la waroon mooy ñëw ne leen nii ngeen di solo, nangu nañu ko, naw nañu ko, ndax nangu nañu ne soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la doon solo. Kon jullit bu ne day toppandoo loolu, kenn mënu ko koo bañal. Nañu teg fële sunna lii la wax ak sunna waxul lii, nañu jàpp loolu, nangul leen seen interprétation boobu. Waaye ne leen jamono moo toll foo xam ne ay góor nekk ay samba booy ñu dëkk ci réew mi wala ñu jóge bitim réew mën nañoo ñëw toppandoo seen solu mii, def loo xam ne naka sa dul noonu la, te bu boobaa dinañ leen joxoñ.
Ñu koy gërëm, mu nekkoon ci ponk bu am solo. Imam, ndax yaakaar nga xaw ma ni nga ko waxee rectifier le tir?
Ni mu koy waxee sax, effectivement, way ci loolu, ci lancé boobu laa bëgg intervenir sax, mooy comme wàllu diine, sensibilité bi ci nekk. Man lu may suggérer chef de l'État mooy ngay am ministre des affaires religieuses koo xam ne au moins.
Maanaam wala la fi ne woon ñu delloosi ko.
Waaw, loolu moom man ni jamono ngi doxee léegi, loolu faw mu am ku lay koo xam ni moo lay conseiller, ñu lay conseiller sax, du kenn sax ci wàllu diine, parce que diine dafa nekk loo xam ne lu sensible nekk, boo xam ne terrain glissant la. Daanaka même tey boo xoolee ci biir borom xam-xam yi sax, masalatul xilaaf yi ni mu ci bëree ci yenn gisin yi rek, ba tax na ñoom, man li ma koy suggérer mooy am ministre des affaires religieuses boo xam ne mu koy conseiller, parce que nit matul.
Mais ndax yoon bi mu junj, yaakaar nga ni loolu saafara la?
Mën nañ ko rectifier, parce que moom de toute façon ñoom nee na moom dañ ko defee par mesure sécuritaire. De toute façon weesul mesure sécuritaire la. Te Sénégal actuellement fu mu ne nii, boo xoolee comme ni ko soxna si waxee sànq, ñii sol burka ñii bëriwuñ fii. Boo xoolee minorité la, minorité la. Ñii solo comme moom presque ñun boobu la ñu xam. Donc question la boo xam ni, parce que nit ki tamit bu fekkee dem nga ci benn sens nga xam ne lii marché wul, mais nga retourné dellu ginnaaw.
Ñu jël keneen ci ligne bi, imam, laataa maa ñëw def tour de table bu mujj bi, ndax ñu ngi may xamal boobee ni waxtu mi ngi ñuy dàpp. RF Télévision Futurs Médias, allo allo. Mu mel ni kon ki nekkoon ci ligne bi génn na. Ibrahima, laata ma dellusiwaat ci soxna Zeynab ak kon oustaz, suñu daal di conclure, ñu may xamal ni simili yu néew moo des. Tey jii coow li xëy na judd na, war ngeen ko war leen ko wax niñ ko waxee noonu la jot nañu jubbanti ko ngir bañ kenn mer, bañ a gis ni dañ la ciblé xëy na. Te yow loolee ñu lay jiiñ nekkul ci yow, ndax mënees naa nekk ci waxtu yaakit nuñ ko war a doxalee ngir cohésion, unité bi war ci xeex terrorisme, Sénégal mën ko dund ba ñu mucc ci tey jii?
Waaw, lu mën a nekk la, à condition ñu rectifier deux choses. Bu njëkk bi mooy, xam nga, mesure sécuritaire, rôle état bi la. Xeex terrorisme, protéger askan bi, rôle état bi, te dañ ko si naw. Discours boobu dañ ko si naw. Mais am na ay niveau yoo xam ne c'est déjà efficace, parce que policier bu la romb ne la dindi sa lii, war nga def benn mesure administrative interdit nga kii ko, xam nga, pour le truc public. Loolu déjà c'est efficace. Xam nga, am na discours boo ko defee nga ne nit ñi par exemple ni ñu seen kanam bi dafa visage obligatoire nga booy dox ci mbedd bi. C'est déjà waxoo fi burqa, waxoo fi voile. Nee nga par exemple que visage bi Obligatoirement dafa war a feeñ. Xam nga tuddoo burka, tuddoo voile, tuddoo yére, tuddoo mëlfa, encore que mëlfa da ngay muur sa yaram bi yëpp.
Naar yenn saa yi muuru ba seen bët pour daw poussière bi.
Mais wax voilà, xam nga voilà, tout foofu ñoo jege. Donc genre approche yooyu, comme ni kii mujjee wax ni mu ko defee, loolu dafay defar parce que du yàq, parce que ni ko juge waxee, cohésion sociale dafa am solo, union sacrée dafa am solo. Donc am na approche boo xam ne moo gën a efficace, même policiers yi ñëw, muy commissaire ba ñoom, muy gën a oyofal seen liggéey, parce que bu am na introduction, am noo ko jaar ak noo ko tuddee rek dafay yomb. Benn bi mooy gis nga dafa am benn dérive boo xam ne dafa am États-Unis, am France, di am di waaj ñëw suñu dëkk aussi, mooy au nom de la sécurité ñu xañ nit ki ay liberté sous prétexte que l'État détient les. George Bush loolu doon wax: j'ai des informations que vous n'avez pas, l'Irak a des bombes atomiques. Ñëpp wax non non, yëpp yéen vous n'êtes pas des spécialistes et cetera, indi seen photo satellite, indi yëpp. Bi bombardé ba pare ñu ne ah, nekkati amuñu woon bombe atomique. Dérive boobu aussi dañ ko war a moytu. C'est vrai que l'État a des informations que nous n'avons pas. C'est vrai. C'est vrai que l'État mooy autorité suprême, c'est vrai, mais kii, mais au nom de cette sécurité ñëpp war a noppi. Au nom de cette sécurité kenn war a jox sa xam-xam. Au nom de cette sécurité kenn war a jox sa avis. Je pense que loolu aussi ñun en tout cas waruñu ko accepter. Autant duñ dañuy xeex terrorisme comme nekk ci ginnaaw président di xeex terrorisme, autant dañuy protéger suñu nation, autant aussi les acquis bu ñu ci dellu ginnaaw au nom d'une lutte boo xam ne xëy na c'est une lutte légitime, c'est vraiment légitime, loolu kenn mënu ko contester. Président position aussi kenn mënu ko contester, dañ ko siy jàppale sax au contraire, mais dañ ko siy jàppale dans l'efficacité, mais aussi suñu fondement yi ñu fexe ba mu dëgg nga xam ëllëg si biir li ñu doon ut yëpp ñu mën ko am et non le contraire.
Imam Mokhtar Ndiara Mbaye Ndiaye, sa kàddu gu mujj ci biir jàkka yi tey ji, lan lañ ci mën a xaar yéen en tant que imam yi?
Ci ñun quand même vraiment si comme ay acteurs lañu yoo xam ne incontournable ci société bi, di wax ak ay junney nit. Donc ci wàllu communication boobu vraiment ñu gën a ñaax askan wi, di wax ak ñoom comme ni ñu ko daan defee toujours rek.
Rawatina borom këru ñooñu di muuru, xamal leen enjeu yi.
Waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom, laaye leen biir, waxtaan ak nit ñi comme ni leen daan waxtaanee, parce que Sénégal loolu la mos xam. Loolu la mos a xam mooy toog ci minbar yi di jàngal nit ñi seen diine, di leen orienté, di wattandiku fitna, parce que fitna kenn bëggu ko. Diine gi nga xam ne mooy islam sax, boo xoolee par essence diine de paix la, diine jàmm la, diine la goo xam ne lépp luy violence di fitna daf koy dàq. Ba tax na ñun ci loolu rek la leen mën woo, amul leneen lu mën lu leen mën a woo. Donc woo leen ci dal, ci jàmm, ci wattandiku fitna ak fu mu mën nekk, di taal fitna wala di jëf loo xam ne dafay yee fitna. Ndax Yonent bi alayhi salaam wax na ko, nee na fitna moom mi ngi nelaw, Yàlla rëbb na ne képp koo xam ne yaa ngi koy yee ci sa wax wala ci sa jëf. Kon vraiment li ñuy ñaan daal mooy ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi comme ni ñu koy defee toujours waxtu wu nu jullee. Noo ngi ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi, def ko ci àdduna bi yëpp.
Oustaz, ci bu ñu génnee jàkka yi, ci média yi, ndax yow moom wala kulé ali foofu nga féetee, gars yi foog ñu lay dégg, xëy na boo waxee dinañu la déglu ci loo xamante ne rek dana yokku dal, yokku décision yi nguur gi di jël, ñëpp accepté ko, parce que jël dogal neex na, mais xëy na jël ko koo xamante ne dana ko jëfee xolam du neex, loolu tam mën na indi leneen.
Mën na indi leneen, Adja Ngoné, comme ni ki mujjee woote li mu wax rek ne tey bu président demoon ci kilifa diine yépp, woo borom yi xam-xam ñi nga xam ne ñoo nekk ci diine ji, lii kat laa xalaat, yaakaar na xëy na def na ko sax, ñoom itam ñu xelal ko pour ñu dem waxtaan ak ñoom wax, parce que doomu aadama dafa foor te nit ak gëm-gëmam dafa foor. Lii tax kat ñu tere leen ko, loolu it dana baax, ndax Sidna Omar moo ko waxoon yonent bi alayhi salaam ne ko yadxulu alayka al barru wal fajiru mur nisaaka, sa kër gii kat ku baax dina fi dugg mais ku bon it dina fi dugg. Waxal soxna yi ñuy muuru. Am na ñu ni sax loolu am na ñu ci d'accord, mais am na ñu wax ni soxna si yonent bi ñoom ñoo daan muuru comme burkaan yi ba seen doo gis seen kanam, ndax soxna si yonent bi boo ko xoolee apprécier rek safara nga jëm, wala nga xool sa xel na ci ñoom rek soxna Seydina Muhammad safara nga jëm. Am na ñu wax ni ñoom rek ñoo ko daan def, am na ñu ni loolu it hadis la boo xam ne daif lay doon. Waaye maa ngi ñaan daal réew mi Yàlla def fi jàmm, Yàlla bu fi ay jëm, ndax yonentu am na ay yonentu yu tëdd yeneen réew te bomb yaa ngi fay tàkk. Ñu ni Sénégal ay mag ñu baax fi dëkk, bomb du fi tàkk.
Mais mag ñi fi ñu tegoon seen tànk jaaree la ñu fa, mais ci doxalinu àdduna ak ci communication bu jéggi dayoo, yaakaar naa bu ñu fa jaaree rek daañu am jàmm, daañu am xéewal, waaye itam daañu am teraanga, dana nekk réew mu dal comme na mu dalee woon barki démb ay angoone.
Soxna Zeynab, juriste militante droit des femmes, tey jii nga nekkal fi kon soxna yi ñi nga xamante ni ñi ngi def kon hijab bi, waaye it ñi nekk kon ci beneen xeetu muuraay, burka bi, ci dogal bi nguur gi jël sànq. Kon Ibrahima wax na ko, dogal bi jël ko tam ñëpp accepté ko, jëfee ko sans difficulté, nekk na loo xamante ni tam moom moo gën, dana gën a yombal xeex bi.
Waaw, defe naa ne li ma waxoon sànq rek lay réitérer, mooy lépp bépp décision rek na nekk décision boo xam ne dina am adhésion. Pour mu am adhésion nag day laaj mu am concertation. Donc concertation bi nu mu gën a yaatoo rek gën a baax. Beneen bi tamit mooy wax ni l'islam lépp lu mu tëral rek wasatiya la ci jublu, mooy du juste milieu, maanaam lu diggu doomu, nekkul bu gën a yanjox mais nekkul bu gën a dëgër, diggu doomu la l'islam gën a santaane. Di ñaan aussi autorités yi ak ñëpp leader d'opinion yi, képp koo xam ne mën nga wax ci mbir mi rek ba nga xam ne mbir mi liñ ci jublu rek mu bañ a yee fitna, mais mu nekk loo xam ne lu dal la. Di appeler tamit ci cohésion sociale ak cohésion nationale. Cohésion nationale nag buñ ko waxee mooy réew mi benn bopp la, liñ koy faral di wax, kenn mënu ko xar ñaar. Ki muuru, ki muuruwul, jullit bi, chrétien bi, ñun ñëpp benn lañ. Sénégalais boo jël tey mu nekk jullit am na mbokk chrétien, mu nekk tijaan am na mbokk murit, mu nekk kuy muuru am na mbokk ku muuruwul. Donc loolu bu ñu commencé di beddi ñii di muuru la, ñi muuruwul la, ñi def nii rek, ñi ngi déjà di gën a fragiliser suñu nation. Te suñu nation nag wax dëgg yàlla am na cëslaay yoo xam ne cëslaay yu dëgër la taxawoon, nañu ut lu ko dooleel waaye ba ñu ut loo xam ne moom moo koy yoon joxal. Donc dogal bi daal bu fekkente ne dem nañu bay jël loi tamit, buñ ko jëlee aussi mu nekk loi boo xamante ne buñ koy vulgariser dinañu gën a dem ba ñi nga xam ne ñoom la mbir mi concerné. Xëy na ñi mbir mi concerné ñiy def burka, man personnellement xaw ma kenn kuy def burka. Xëy na bu fekkee am na ñu xam ñuy def burka, ñu gën a approché wu ci ñooñu, gën a discuter ak ñoom, gën a waxante ak ñoom ba nga xam ne ñoom dinañu comprendre enjeu sécurité bi, ne kat bu sécurité taxawee sécurité moo sut lépp. Di ñaan yàlla nag mi nga xam ne moom mooy borom jàmm mu def ci réew mi jàmm. Di ñaan njiitu kilifa diine ak ñëpp ñu ñaan réew mi am dal, ndax ci réew mi ci dal la xaj. Fitna yi ñu fiy woo yëpp xaju fi. Réew mi jàmm moo fi xaj, dal moo fi xaj, tey moo fi xaj, ba émergence bi ñuy wax ñu mën a am. Parce que bu jàmm amul, dal amul, leneen amul, leneen xaju fi. Donc daal lépp li ñuy ñaan mu nekk loo xamante ne mooy jàmm, mooy salaam, mooy jëriñu jigéen ñi. Parce que bu fitna amee, wax dëgg yàlla jigéen ñi seen àq ak seen yelleef di gën a yonjox. Bu fitna amee, xale yi lañ ñooy gën a sonn. Kon fitna xaju fi. Donc ñu ngi ñaan yàlla daal yàlla def fi jàmm ak salaam. Di ñaan autorités yi aussi ñu gën a def ay décisions yu concertées, décisions yu consensuelles, ñëpp ñu ci mën a dox ak ñu ci mën a wax dox ko wax ko, te nit ñi tam ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy xeex yi nga xam ne xeex yu mag la. Jërë ngeen jëf.
Jaajëfal la bu baax soxna Zeynab Kane, juriste di kon militante droit des femmes, Imam Mokhtar Ndiaye, mosquée Liberté 6 Nord, janoo kon ak camp pénal, Ibrahima Meng, sociologue, waaye it oustaz Pabane bokk ci kër gi, rafetlu kon gunge bi ngeen ñu doon gunge ak xam-xam bi ñu ko doon waxtaanee. Niñ ko waxee it, jàmm ji soxna Zeynab wax moom moo ñu taxoon jóg, du yàq du dara. Yaakaar ni kon xëy na lii dina tax ñu daal di xool rek nu ñu ko mën a waxtaanee, ndax réew mi ñoo ko bokk. Terrorisme bu kenn ñaanu ko yàlla, ndax kenn xamul kon ci kan la mën a dal. Firnde li France ña ca loru xëy na seen yoon nekku ci woon. Kon dañuy ñaan rek réew mi mucc, kilifa yi yaakaar ni décision yi ci war ngir muccal askan wi, ndax ñoom la suñ borom teg réew mi seen loxo, danañu ko ci jël. Di leen gërëm nag yéen ñi ñu doon seetaan ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias, di leen dig daje incha allah beneen alxames ci seen émission li ci penc mi.